Li may bëgg a way mooy Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sama. E nuyu naa leen nandi tey, maa ngi ñaan seen jàmm yàlla na yàgg, di leen ñaanal barke bu jógee ci Yàlla, na ko Yàlla def ci yéen. Sëriñu nandi tey la Cheikh Ahmed Cissé rek la mën a sant, mooy ndeysaan, mooy bàyyi Tijaan, bàyyi maam Fatumata Zahra yi. Waaw waaw. Benn ngi nii, borom lan? Borom àndala mu ngi nii. Waaw waaw. Num cey def? Di ci lan? Dégguñu. Di ci yéen ku ngeen bëgg. E yow torox nga de. Gid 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 gid. Waaw waaw. Jabel chéri kan? Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar yéen waa Sénégal, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Tey nag dama fi ñëw ak xol bu naqari, waaye sànq bi ma nekkee ci live ak Maam Ndiaye, loolu dafa seddal suma xol. Dama kontaan daal. Pardon, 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 désolé. Calme-toi, calme-toi. Suma xol dafa sedd daal. Ndeysaan, bugguma gis kuy nekk ci fitna te tooñul. Bugguma gis kuy nekk ci fitna te tooñul. Bugguma it ku tooñ nekk ci jàmm. Non, bugguma ku tooñul nekk ci fitna, mais bugguma ku tooñ nekk ci jàmm aussi. Maam fan yi métti woon na, su demee bay kaf di ree, that's so nice. Mu reetaan yàqut suñu ceeb, yàqut suñu ceeb, daggut suñu rosi, donc du problème. Ngeen wàcc nag incha allah Maam Ndiaye ak fu fii ci biir Amérique, ma sagal leen, targal, teral leen, tatagal leen. Waaw, loolu moom mébét neen ko, bëgg neen ko. Yàlla mooy sottal nag, Yàlla na fekk mu bokk ci dogalam yim sottal. Waaye bu amee ak bu amut, yéene bi rafet na. Bàjjan Ndey Siise mu ne ku la bëgg a teral joxañal la nag ne lii sa añ la, bu dee bu la doyut, bu ñoroon it du la doy. Yéene bi rek doy na, waaye Yàlla mooy mottali. Tey li ma fi indi, yéen Sénégal xam ngeen Jàllo Picc, mosu leen a dégg Jàllo Picc. Jàllo Picc, yéen a ngi koy dégg wala déggu leen ko? Ah, dégg ngeen ko. Jàllo Picc moomu nga xam ne ci ngor geeg jom ji ak nangoo liggéey bi, jaay doole bu mat sëkk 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 leen teg ci kawam, te Sénégal yépp noppi, mel ni amuñ nopp pour dégg wala amuñ bëti gis ko. Jàllo Picc bu Yaraax biñ tuddee tali Jàllo Picc, nga xam ne liggéey képp la xamoon ak jaamu Yàlla, jaay doole bu rëy moo tegu ci kawam ak ay fameem. Jaay doole bi nag actuellement ki koy def mooy Fadilou Keita. Man la engagé, man Cheikh Ahmed Cissé, su may parole la man, te preuve yi dinaa leen ko génneel. Fadilou Keita mooy jaay doole famille Diallo Picc ngir Yàlla fal na ko ci nguur, te famille Diallo Picc amuñu nguur. Ci seen alal, seen moomeel la leen fekk di jaay doole. Actuellement nii may wax ak yéen, gendarmerie bu Sénégal waroon a sàmm réew mi ak alalu waa réew mi, ñu nga toog accaparé Toolu Jàllo Picc ngir dafa am ay boroom xaalis yu ñu fen jaay leen. Nan la demee? Ousmane Sonko moo waxoon, moom Sonko moo wax te waxam laay jël. Mu ne Mamour Diallo dafa def tappale ci ay suuf. Bu dee Sonko mu sell mi du fen, wax ji dëgg la. Kon Mamour Diallo tappalekati suuf la. Mamour Diallo boobu moo jël suufu Jàllo Picc bu mu jënd ci année 80 yi, 90 sa ñëwagul. Mu jël ko jaay ko Mamour Dia ci lu dul dëgg. Mamour Dia boobu nag di joxe, di joxe, di joxe, di joxe ba nga xam ne mu jox ci bi muy joxe di joxe, jox na ci Ndeye Kati Gajaga, madame Thiam. Ndeye Kati Gajaga nag moo gën a xamadi, gën a réew ci mbir mi. Wax mu naan ku nekk ci état moo ma ko jaay te mënumaa wax kan la. Ki nekk ci état amul droit jaay ci turu état. État mooy jaay ci turam. Da ngay représenter état, dox ci état, wax ci état, mais pas da nga falu rek da nga am doole jaay. Loolu ay fen la, ay tappale képp la. Ndeye Kati Gajaga, madame Thiam, dafa jaay doole famille waa Jàllo Picc ci seen alal. Prétexte bi mu fenee mooy ne tool bi ñu ne ko ah, mu ne ku nekk ci état moo ma ko jaay te mënumaa wax kan la. Waaye yéen mus ngeen a dégg loolu? Tooli jàmbur nga dem jënd fa, am fa place, occupied ko ci lu dul dëgg. Waa borom tool bi wax la nga ne ku nekk ci état moo la ko jaay, mënoo wax turam. Mais na la ko président de la république jaay? Na la ko président jaay? Maanaam du personnalité nit ki moo tax mu am importance, mais acte bi nit ki jaar moo am solo. Personnalité nit ki, nit ki la. Président de la république président la, respecté nañ ko. Imam bi imam la, respecté nañ ko. Mu ne moom ki ko ko jaay ci état bi la nekk te moom du wax kan la. Ñu ne ko suuf si nga occupé nii alali jàmbur la. Fadilou Keita, man ak moom ñoo bokkoon néeg ci kaso gi, moom xam na injustice. Fadilou Keita biñ may tëj kaso mu ngi kaso. Léegi moom Fadilou Keita nan la mën a dundee injustice ba pare dundaat injustice di ko dunduloo ay nit? C'est pas normal. Te métti woon na ci moom, daf daan ñaan, moom Fadilou Keita mii ngeen gis muy xaabar xaabari nii, da daan ñaan ay garde yoo xam ne pour ñu may ko mu dem def appel. Daf daan ñaan ay garde pour ñu mën koo dugalal garab. Maanaam tegoon neen ko benn place ba amul liberté. Yaayu Fadilou Keita moo doon négocier ak ku jege Macky Sall pour ñu mën a baal doomam. Lii yëpp fii la ñu fekk. Gis nga Sénégal dafa yeggagut foo xam ne war nañoo mën a wan nit ñi tuun gu ñuul ak gore di yeggul foofu. Fadilou Keita ingrat na, Fadilou Keita arrogant na, Fadilou Keita réew na, te réewaangeem gi nii la musa mel. Mais nag kum neex réew, yaa moom sa bopp, yaa lekk sa ceebi baay, yaa lekk sa ceebu ndey, loolu du yoonu kenn. Mais réew ci alali jàmbur nag leen dul accepté. Te lu dul dëgg du dëgg. Munoo woote ne danga jub bay jubal di jéem a jubbanti tey sàcc suufu jàmbur. Munul nekk. Tey nag maa ngi am famille Diallo Picc bi, lenn ci ñoom. Dama bëgg ñoom ñu wax seen bopp li leen concerné judiciairement ak ci seen alali bopp, ngeen dégg ko ndax nettali ci làmmiñu boromam. Ñoom nag la leen concerné la ñuy wax, waaye man Cheikh Ahmed lu ma fi wax rek na ngeen xam ne man la engagé. Loolu man suma mbiru bopp la. Abou Diallo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Ahmed Tidiane, sama sëriñ.
Abu, yow nan nga bokkee ak suñu waajur wu sell woowu ñu ñaan Yàlla njéggal ak leeru borom bi ci moom di Diallo Picc? Nan nga bokk ak moom? Noo bokkee ak moom?
Amin yaa rabbal alamin. Kooku man waajur la ci man, man doom laa ci moom.
Mooy sa papa?
Ma doon jirim tey ci mooy sam papa, waaw.
Moom Diallo Picc nan la tuddoon?
Moom mu tudd El Hadj Amadou Diallo.
El Hadj Amadou Diallo Kan.
Ci bi nag dab ko kan, waaw.
Macha Allah.
Moom histoire am soo ma ko doon tënkal, lan nga may wax ci Diallo Picc? Parce que ñun xale yi dañ xam Diallo Picc. Diallo Picc yi dañ ñu naan benn waay la woon bu jaay ay picc ba am étage benn, xamuñ ko daal. Mooy boo ñu war a tënkal ñun nandite yi, kan mooy Diallo Picc, lan nga ñuy wax ci moom balaa ñuy dugg ci histoire dëgg bi?
Waaw, comme dañ koy tënk rek. Donc nit Yàlla yu mel noonu, ndaanaan yooyu, kenn mënu wax ci ñoom. Boo doon wax fii ba suba du jeex, wax dëgg Yàlla. Pour dire vrai, Diallo Picc woon benn nitu Yàlla la rek, benn góor gu baax la bu jógee Fuuta. Mu ngi jóge ci département de Podor. Yaayam muy ci département de Podor, dëkk bi ñu ne ba entre Barobe Jakel ak Jaaba Ludube fa la ñëw. Yàlla def nag mu ñëw fii Ndakaaru, te ba mu fi egsee, li ñuy comme ñu ñuy dalal leen ñeneen lañ ko dalal mooy lébu yu baax yi, famille yi sant Ndooy, ñoom ñoo dalaloon Diallo Picc, mu nekk ak ñoom, ñu dalal ko dal bu rafet. Yàlla def nag mu daan nekk fi di daan dooleem, di am di dajale. Des fois lu mu war a jox njabootam, boo xëyee yi ci gën a ndaw rek mooy jël bato bi, non, jël Dakar chaloupe bi diggante Dakar ak Gorée. Mook lébu yi fa lañ doon jàng fay wala di xool kan moo njëkk a Gorée. Comme ça buñ fa njëkkee Gorée, léegi nag tubaab bi ci leen dindi di leen jox, di leen sànni ay pièces. Moom foofu la doon dem njëkk, moo dàqoon fay lébu yi nag. Buñ demee bu leen fa njëkkee nag, lu gaa yi am rek may ko mu dajale ko, ngoon bu ñëwee mu yóbbu njabootam, wala des fois mu dajale ko dem jënd ay bopp jën wala jënd leneen. De toute façon liggéey rek la xam. Ci lu continuer ñëwoon côté poste Thiaroye bi, comme ni wax ci côté jën yi encore, doon dem ci usine jën yi foofu, ñu koy jox muy weer géeje, wala mu dem affaire yi dem ba tane tane, mu dem jëndi benn saret, ngoon gi mu dem ci ñoom dajale bopp jën yëpp, weer ko ba mu nekk géej 2 jours, 3 jours, une semaine, mu dem jaay waat ko. Noonu la continuer, continuer, continuer ba Yàlla defal ko teraanga, def ko sutura, affaire di sawan bawaan ba mu ñëw dëkk si Thiaroye. Ci la continuer encore ci picc yi, comme mu nekkoon na Fuuta, ci tool yi ñu doon def rek, tool yi picc yi ñu doon ñëwee ci tool yi ñu leen di dàq, xamoon na moom ban système la doon def pour jàpp picc. Noonu la doon def rek ba miin ko fii. Des fois mu dugg ci àll bi, bu jamono yooyu ay Caaro yi, ay Pikine yëpp àll kese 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 la woon, mais ci loolu la jël keesam di jël di yóbbu di for di fiir, bu demee itam di ko jaay tubaab wala di ko jaay Dakar. Noonu la doon jaayee ba Yàlla di ko ci ubbil, di ko ci ubbil balal bu wërsëg gi ak xéwal gi ñëw, mu ñëw nag dëkk si fii Caaro yi Tali Jàllo. Mu ñëw jóge foofu ñëw fii, yenn mbokk mi jege si ko. Mais ba mu ñëwee nekk fii nag, Ba Ibrahima Seck bi nga xamante ne nii moo nekkoon imaamu jàkk moom tey fi ñu denc Diallo Picc ci kaw télé bi, ñoom ñoo takkaloo woon, moo nekk maamu ñoom aasi mi nga xamante ne nii suñu ñi nga xam ne ñoo bokkal bàyyi, nitu Yàlla bu baax bu màgg boo xamante ne sëñ Babacar da ko doon seet si fii.
Mais moom Diallo Picc bi mu jàppee ay picc, ndax dafa duggoon ci yeneen business wala ci picc bi rek la yem?
Nii daal la mbir mi demee, mbir mi Non, jën yi rek la doon topp ak business bi, ak business bi rek, kii bi doon tudd jën yi rek ak picc bi la doon def, ñoom ñaar rek la doon def, di taaba taaba fii, taaba taaba fay. Mu jigi nag picc bi nag moo gën a yaatu, muy yaatu di yaatu di yaatu di yaatu ba mbir mi avancé. Jën yi nag topp ci encore, ci la ubbi usine jën port bu tudd Soppe Saya. Dem nag ba Yàlla mooy ko mu am ci ay bateau, wax dëgg Yàlla, bateau yoo xamante ne nii peut-être ni ko Yàlla booleen ak famille Hadj Malick, Hadj Malick Sy gi, Hadj Malick tudd ay maam Abdou Aziz Al Amin, ay Abdou Aziz Junior, bateau yëpp noonu la tuddoon, famille seen la ko tuddee, Thierno Seydou Nourou Tall. Yàlla boole ko nag mu jaxasoo ak Thierno Seydou Nourou Tall. Thierno Seydou Nourou Tall nitam la boo xamante ne tuddante nañu doom. Kooku nag génn na àdduna. Noonu la mbir mi demee. Léegi nag mu dem nag ba mbir mi ni mu yaatoo, ba mu Yàlla def nag Senghor nag bëggoon ko ci jomam, ci aaram, ci bëgg picc, ñëw chaque dimanche di ko seet si, di ko yend fii. Des fois Senghor fii lay jaar balaa moo dem Popenguine, Petit Palais, fii lay jaar yenn fi ba ngoon wala nekk fi ba après midi bi doo ko jël oto mu continuer. Ba nag Senghor ba mu fi ñëw benn moment oto bi musa càng, mu ne ko: "Ah, man nag mosuma seet sama gan bi nag fii di am suuf, di am suuf, bu dee loolu dañ ko defar tali." Ci lii moo indi tali jàll ba foofu. Moom nag mu ne nag rus na mu dëkk ak waa Caare, waa Yëmbal, waa Malika, tali bi yem fii. Ci lañ ko tali bi ba croisement Tali Diallo. Loolu nag moo ubbi nag croisement Tali Diallo dem ba Malika, benn barak, Yëmbal yëpp, Kër Massar, ci la ubbeeku. Loolu yëpp Tali Diallo moo tax. Bu doon Tali Diallo tey croisement rek lay yem, ay Yëmbal, ay Malika, benn porte ñu am, mais duñu am porte Tali Diallo bi. Lii moo ubbi banlieue bi tey bañ ne tey Tali Diallo picc.
Macha Allah. Mais man li nga ma expliqué, jaay picc, jaay jën, am ay bateau, xaritu président, loolu yëpp dëgg la.
Ay bopp jën ak lu nekk, waaw.
Mais kon lan moo boole Diallo Picc ak ay tool ba tey ngeen di wax ne seen tool moom lañ jaay doole?
Dafa nekkoon liggéeykat, dafa nekk visionnaire boo xoolate ne moom musul jënd lu ndaw. Kër gi mu dëkk nii Caaroy, kër gi ëpp na macha Allah 1 hectare. Yeneen kër yi muy am yëpp, même mbokkam yi ku ci jënd day nekkul jënd 150 wala plus, day ne jënd lu bëri.
Parce que loo wax mu ne jamono day ñëw ëllëg, sama njaboot wala seen njaboot. Lii moo waral ba mu demee ba Yàlla may ko ci jën yi, may ko ci picc yi. Xam nga rek mag ñi moom ak nit Yàlla ñu jaxasoo, ci la dem nag ne dugg suuf si, parce que nekk na baykat. Comme ni mu la ko waxee, mu am benn usine bu tudd Sex, mu doon dem di bay haricot, mais haricot bi li mu si doon bay doy ko woon. Mu jig nag mu dem di jënd ay semence, dem di ko jox baykat yi nekk ay kër njaayloo, ñëpp xam ne kuy jàll picc da doon jënd semence di leen jox ñoom, nañ dem ñu bay seeni tool, ku ci bay haricot ba pare nga indiwaat nga jaayaat ko ko encore. Xam kooku donc am nga double bénéfice, jëndal na la semence, jëndal na la engrais, jëndal lépp, financé la, ne la boo pare nga jaayaat ma encore haricot bi. Te pourtant da leen doon financé, di leen jox haricot, di leen jox lépp, moom bu ñu paree dem jaay ko keneen yenn usine. Mais moom dafa noo garaawul, da doon jël rek ubbi. Mujj gi nag mbir mi dañ dem ba yaatu, usine bi nekk fii, ci la dem nag jënd benn tool, moo njëkk a nekk tool bi ñuy wax tool bi nekk Kër Massar, mooy fi ñuy wax toolu Ablaye Wade ak toolu Jàll Picc boobu ñoo njëkk ñoo takkaloo ñoom ñaar. Tool boobu dafa amoon darkasi, am mango, variété mango boo xalaatoon nekkoon na ci tool boobu. Noonu la mbir mi ñëwee. Léegi nag muy dem ba xam ne mbir mi ëpp na ko doole, amatul superficie boobu, ci la dem Bambilor di jënd, di jënd, jënd ba mbir mi egg 100 et quelques hectares. Ci loolu nag ñi ko jaayoon yëpp am ñoo xam ne seen ñu ngi dund, am ñoo xam ne seen njaboot génn nañu, ñoo fi nekk, ñoo fi des tey. Conférence de presse, procès bu am, lépp lu am, ñoom dañuy ñëw seddal ni effectivement Jàll Picc moo leen, ñoom ñoo jaayoon Jàll Picc.
Maanaam su ma la déggee nga ne Diallo Picc, kër yi mu jëndoon ca ñem ko jëndee woon, am na ñuy dund, am na ñu seen njaboot di dund. Te yéen saa yu ngeen di def conférence de presse pour laaj seen àq ci kër gi, ña leen jaayoon dañuy nekk témoin ba tey.
Ba tey. Ba tey, ba bii passé nii.
Continuer, waaw.
Saltige yeeg yëpp waa Bambilor ñu ngi fi tey. Keroog sax dëggal nañ ko, ku ci leen xool ci conférence de presse bi di nga gis ñu ngi sol, lébu yi ñu ngi sol seen yére rouge toog, mooy waa Bambilor yi ñu ngi toog, ñoom Jaraaf, ñoom saltige, ñoom Ibrahima Sele, ñëpp ñu ngi toog. Ñoom Baye Malick Bey ba Mbey moom moo jiite woon mbir mi sax, mujj kuy jënd ci Ba Malick Gueye ngay koy jëndee. Ba Malick Gueye génn na àdduna, Omar Bey moo fi des, ak ñoom Baye Mor Ngom ak ñoom Assane Bey, ñoom ñëpp ñu ngi fi tey. Ñoom Baye Ousmane Dia, ñeneen ak ñeneen, waa diini ñëpp xam nañu effectivement loolu lu existé la, lu am la. Te Yàlla dimbal na ko, nekk na fi 40 ans, kenn mësul taxaw revendiquer un mètre ne fii sama baay moo ko moom wala Jàll Picc amal na sama papa 100 francs, damaa ñëw fay ak su bor boobu. Yàlla dimbal nañu côté ba musul am ci àdduna. Li mu am yëpp noonu la ko liggéeyee ba bañ ko koy jox, ay guy la woon, ay jaan la woon, ay golo la woon, nu àll di mel la meloon. Mais mu ñëw mook jabootam, mu indi semmiñ, machine di dagg di dagg ba tool bi nekk ba mu nekk salle bi nit mën a toog lal, teg canapé am, teg taabalam, teg telem di seetaan. Ba noonu la defoon, 100 et hectares yëpp dañ ko terrassé woon. Li waral loolu mooy dafa demoon jëli ay tubaab ñu ñëw côté bi, mu def ko ay genre carte géographique tool fii, mu def ko mangue, papaye bu ko jeexal, kent, useenu, fii mu def ko corossol, fii mu def ko citron, limtayit, brigadier, fii mu def ko sapati, fii mu def ko gerte, fii tomate, fii haricot. Loo xalaat lu ñuy lekk ci lu ñuy bay Sénégal, Jàll Picc bu doon bay, bu waree yóbbu marché dañuy ne gaaw leen, suba Jàll Picc day indi, tellement kenn du jaay. Mais d'habitude nag bu doon def loolu, lii di ko yóbbu marché, lii di ko yóbbu caaro yi, dëkkandoo yi fa nekk ñëpp, gerte yeeg li ñuy dund yëpp ci la ñëpp di nit yóbbu seen kër te du ci fayu kenn dërëm. Même usine jën yi noonu la ko Yàlla defalee woon. Chaque dimanche wala vendredi bu ne, benn camion benn yi indi suuf, benn yooyu ñoo ñëw sotti ko digg kër gi. Du sipax, du yaboy, façon jën boo xalaat amul jënd. Ku nekk da nga indi sa siwara tibb ba mu fees yóbbu sa kër. Une semaine wala 2 jours di nga togg ba doyal, lekk ba suur. Bu ñëwaatee jël si. Boobaa marché bi di kaas ne Jàll Picc lu muy def daf ñuy teree jaay. Boobu ñëpp waa Caaroy seede nañ lool. Nit ñi dañoo jóge ba Pikine ba Yarax, fu nekk di ñëw di seetaan télé, parce que moo fi njëkkoon am télé ci banlieue bi. Loolu Yàlla daf ko defaloon. Donc loolu lépp musu am rek ba tëj buntam, lépp lu mu am rek des doon génne wàllu miskin, parce que moom dafa doon jàppee ne boobu moom miskin la, Fuuta la jóge, Yàlla may ko teraanga, donc bëgguloon am di ko yemale ci njabootam. Ba tax ñi feebar, ñi dëkk ak ñëpp ci kër gi lañ nekkoon. Boo ñëwee mënoo xam ne kii mooy doomam, kii mooy surgaam, kii mooy lii. Déedéet, musul def loolu ci àdduna. Musul dafa wàccee boppam. Boo duggee ci kër gi da nga yaakaar ne employé mi ñooy Jàll Picc. Moom da nga koy fekk suuf mu ngi toog, sol caayam, def kàppateem toog, du jesneer, du basin, du dara.
Macha Allah. Yéen ñi nga xam ne yéenay door a dugg, ñi nekk ci téléphone bi, famille Diallo Picc leen. Diallo Picc ba muy dund avant 90 dafa jëndoon ay pàkk, ay kër muy suuf, doon ci bay, di ci def ay itteem. Mu jënd ko légalement, ay nit jaay ko, gouvernement valideel ko, corrompirul kenn. Ñu dem ba jëmmi jamono, Mamour Diallo bi muy liggéey impôt et domaine.
Ca poste ba mu amoon, mu jël lenn ci suufu Diallo Picc jaay ko ko tudd Mamadou Dia. Mamadou Dia la ko jaay. Mamadou Dia boobu jël suuf si di def lu ko neex ak nam ko neexee. Am na ko tudd Ndeykati Caam, Ndeykati Gajaga di madame Caam, jël ci suuf si lu bari ne den ko ko jaay. Ñu ne ko ku la ko jaay? Mu ne benn waay ci état, mais duma wax turam. Xam nga lii kenn mësu koo dégg. Léegi nag ñu jël seen suuf si jaay leen doole. Kan moo leen di jaay doole? Fadilou Keita bu arrogant bii. Fadilou Keita bi nga xam ne dund na injustice, ñoo bokkoon ci kaso ga man ak moom, moo yónni gendarmerie Sénégal tey ñu occupy place yi jàmbur ci lu dul dëgg. Famille bi am seen kayitu valable te kenn mënut leen a jox dëgg. Loolu nag complice Ibrahima Ndoye mi da cee bokk. Man daal, procureur de la République, yow luy sa problème ak suuf moo ma jaaxal. Yow démb rek laa la fi indil dossier suuf soo sàcc fii, suufu jaraaf bi nga am ci juróom-ñaari pàkk. Tey nga ñëwati Fadilou Keita di def lii. Yow mën ngaa autosaisir ci Ahmed Ndoye ne dafa wax Ousmane Sonko lii dëgg la, wax bu ñaaw lu ñaaw la, kenn warta wax lu ñaaw. Waaye ni nga autosaisir ci Ousmane Sonko mu ñu tudd ci télé, mënoo ko autosaisir ci ndaanaan bu mel ni Diallo Picc, liggéey ba am alalam, bàyyi njabootam, ñu ñëw occuper suuf si. Lan mooy sa problème ak suuf yow procureur? Lan la? Loi askan wee ko moom. Sénégal pour sénégalais yi la, period, amut leneen. Sénégal c'est pour les sénégalais. Léegi yow mën nga toog di topp TikTok bi, xam Adji Mass bu wax dara nga autosaisir yónnee ko jàpp ko. Mën nga xool TikTok bi jëli yaay Maam Ndiaye, mën nga xool Sen TV gis Ahmed Ndoye autosaisir, mais munoo xool famille Diallo Picc bi ñuy jaay doole ci seen alal te ki koy def di Fadilou Keita nëbbatuwut. Mën nga toog ci sa xool yow procureur Ibrahima Ndoye, ñu jël gendarmerie Sénégal ñoo xam ne askan wee leen di fay, ñu occupé toolu jàmbur ci lu dul dëgg. Boobu moom doo autosaisir, sa yoon nekku ci. Waaye télé yeeg média yi ngay topp, ku wax nga ne ko kaay tëdd kaso. Finalement animateur nga boo xam ne da ngay animel Sonko lu ko neex, wala nit ku ñu dénk justice nga, ngay prosecutor general, procureur de la République. Du caaxaan, loolu du caaxaan. Abu, li ma bëgg a laajte mooy problème yi suuf si bi nga xam ne Diallo Picc moo ko jënd légalement te amul benn kayit ci àddina nag bu nit mun a fournir buy contradict loolu. Kañ ngeen commencé am problème ci seen alalu bopp, ci seen alalu baay? Te islam dafa wax mu ne alal ji gën a bi gën a lew mooy loo donn. Loo donn rek dafa lew. Même déglu leen ma bu baax, gis nga boo amoon yaay joo xam ne day jaay boppam ak baay juy sàcc, moom mooy sàcckat bi, moom lay concerné. Mais yow la nga donn ci sa baay day dagan. Alalu miraas dafa lew. Jigéen bu sëy ak góor ba mu dee mu tënj ko, ñu miraas ko, lu mu ci am dafa lew. Alalu can, jigéen bu ñu takk jox ko can mu moom ko, loolu daf ko lew. Kon alal yi gën a lew ci la bokk. Yéen kañ ngeen commencé am problème ci seen suufus baay?
Ñun suuf si ñu ngi ci am presque, boo xoolee am na ci régime mu Ablaye Wade, mais loo xamante ne sentiruñ ko fii, problème am na ci. Mais ci régime mu Macky Sall tamit tuuti, te loolu du problème bi tax ñuy wax problème. Mais ci ñii jëfin bi moo tax tey dañ ne problème bi mu ñun am, jëfinu CDC bi ak jëfinu Ndeye Kati Gadiaga bi mooy tey moo gën a yées wala moo gën a flagrant par rapport ak li nga xamante ne dund nañ ko ci tool bi. Parce que leneen lu ñu jaaxal boo bëgg léegi ñu ngi ci tool bi, ñun ñii fa la ñuy xëy di witti suñu limon, di witti def suñuy maraîchage, def suñuy liggéey, def suñu lépp. Kon moom mën naa ne ci ñoom la mbir mi feeñee.
Maanaam su ma la déggee mooy jamono Abdoulaye Wade gaa yi ngi doon sàcc ay benn hectare, ay nangam di tappalee ka nangam, mais dañ leen mayoon liberté ci tool bi.
Franchement, pour dire vrai. Ok.
Jamono Macky Sall gaa yi ngi doon def yu sew yooyu di sàcc ak nangam, mais may neen leen liberté ci tool bi. Waaye ndeykati
Jamono Macky Sall sax am na ko fa jëloon ko, jamono Macky Sall sax am na ko fa jëloon ko tudd Oumar Sy Eugène Boss, ancien député. Am na ci.
Léegi mais problème bi dëgg mooy Ndeye Kati Gadiaga mii, madame Thiam ak
Ndeye Kati ak CDC bi.
CDC bi.
Lu tax bosam doy waar?
Ndeye Kati Gadiaga, waaw, lu tax bosam doy waar?
Lu tax mu doy waar? État dalaa ne su ma la joxee suuf, bu dee yow du sa tool, da ngaa ñëw état jox la benn suuf, état dalaa ne yow bul dem directement ci tool bi wuti gendarmerie, wala bul dem ci tool bi, dalaa ne jëlal dossier bi nga yóbbu ko préfecture. Préfet day jël créer benn commission environnement, cadastre, urbanisme, eaux et forêts, ñoom ñëpp mu woo leen nee leen dem leen ci tool bi ngeen xoolal ma ñaata garab limon moo fa nekk, ñaata teen moo fa nekk, ñaata mur moo fa nekk. Loolu environnement la ko jox. Mu ne eaux et forêts xoolal ma ñaata filao, ñaata guy, ñaata moo fa nekk, nga calculer ma ko. Nee la urbanisme xoolal ñaata mur, ñaata teen, ñaata nekk moo fa nekk, nga jox ma ko. Ne waa cadastre calculer ma suuf si fa nekk ñaata la. Ñoom ñëpp bu ñu calculer, commission bu ñu liggéey, ñu jox ko préfet. Préfet pare woo Ndeye Kati Gadiaga nee ko 1 milliard nga war a fay wala 100 millions wala dërëm, ne ko am. Soo fayee loolu ba pare nag ma woo borom suuf yi ne leen génn leen tool bi wala génn leen. Léegi Ndeye Kati Gadiaga moo ko moo, mais dafa loolu de Ndeye Kati Gadiaga de dafa jël yóbbu ko directement DSCOS, direction générale. Ñoom ñoo jël woo waa LGI mbaaw, waa DSCOS yi. Jour bi ñuy waa C, jour bi gendarmerie ñëw di garder waa CDC, jour boobu lañ ñëw garder waata Ndeye Kati Gadiaga. Lépp lu fa nekkoon tamit ñu dindiwaat ko, même chose garder. Instant bi ñu bàyyi Ndeye Kati moo wàccee fa béton, suuf, brique, fer, mu ngi tabax nii miir. Ba dimanche bi passé gendarmerie mu ngi koy gardel Ndeye Kati Gadiaga di tabax miir boo xamante ne ñun suñu tool la ñu ngi nii. Loolu moo am CDC. CDC encore Fadilou Keita, état dalaa ne bu ma la joxee suuf doo wax wala kenn jaay la. Képp ku am amoo droit dem ci terrain bi, da nga war a dem jox ko préfet, parce que préfet xam na ni titre bu am problème, xam nañu préfet day bañ, dafa ne dafa bàyyi di jël tool yi di ko jox ñi nga xam ay genre Ndeye Kati Gadiaga wala di ko jox ñeneen ñu am doole, parce que nee nañ loolu yoon dañuy dem créer ay baay yoo xamante ne baay bi benn baaxu ci, ñu ñëw bëgg a nangu alal suuf, alal jàmbur yi. Léegi ñoom ñaar nag, au lieu ñoom ñu ñëw ci préfet jox leen dossier bi, ñoom dañoo dem direction générale déposé fa DSCOS, gars yi wutal leen ay gendarme, ci lañ ñëw def la ñuy def, ñu def jëfini ñaaw yi. Lii moo ko waral, lii moo tax ñu ne Sénégal kon amul loi. Munoo ñëw yow yoon bi yow d'abord jaay na la tool boo xamante ne seeni borom ñu ngi dund, ñu ne ñoo ko nga ne yaa ko moom, nga pare encore dem wuti ay gendarme fay nga fay leen, ñoo ñëw di la gardel loo xamante ne moom ko pour nga tabax ko, pour nga jël ko, pour nga moom ko. Jaay ñi ñu doole, lii kese la, du leneen lu dul lool. Moo tax ñu ne est-ce que état du Sénégal lii état la, est-ce que autorité am na? Ñun nan la Ndeye Kati Gadiaga ñi nekk sénégalais comme moom, ñi moom suñu tool di ci liggéey di ci tedd, boo ñëwee tool bi muy liggéey di nga fekk ay garab, ay pompe, ay teen ñu ngi ci biir tool bi, dara manqué wu fa, lu ne lañ fa doon bay. Instant bi sedd bi haricot lu ne lañ fa doon def. Ndeye Kati Gadiaga indi ay gendarme garde di la gardeloo teen bi muy tabax, di leen gardeloo tool bi ñuy tabax mur bi. Loolu flagrant la, lu ñu teg seen bët. Gëm nañu DSCOS lii bokk na ci erreur yu gën a grave yoo xamante ne lii DSCOS wala képp koo xamante ne def nga ci laal ci erreur la lii, parce que xam nañu procédure bi jaarul yoon. Procédure bi DSCOS war ko laal, balaa mu ko laal préfet moo ci war a liggéey dossier bi ba lépp pare ñu soog ko liggéey. Tribunal justice Sénégal xam nañu dossier Ndeye Kati Gadiaga bi, xam nañu bu baax a baax jënd na loo xamante ne kan moo la ko jaay, mënu ci nguur laa nekk. Ba nga koy jënd foo koy fayee, ndax état mën nga génne benn këyit fi procuration bi wane ne état moo ne diw jaayal ma tool bi, mu ne noo amoo këyit. Ndax ba nga ko jëndee ci moom trésor nga fayee, parce que xaalis état du dénk Cheikh Ahmed, du dénk Abou, du dénk keneen. État trésor lay dénk xaalisam. Da lay ne loo amee loo may fay, même bu dee quittance passeport, day ne dama nga fayal ma ko trésor wala nga fayal ma ko impôt domaine. Kan nga fay? Mu ne non, ki ma jaay kooku laa fay. Man ko kon ça se voit que njaay mi jubul. Yow génnewul kayit bu wane état moo ko ne dama lay jaayal ma suuf si, en plus nga jox ko chèque boo xamante ni ci turam la ko encaissé, te kooku encore moo la génneel baay bi, nga xam ne am na quelque lu ci nekk. Nii la mbir mi demee.
Non.
Ñoom ñaar ñëpp.
Non mais xaar xaar xaar, li may wax mooy yéen nit ñiy déglu, nit ku am suufam avant 90, ñi ko jaayee ngiy dund, état bi ko defar fépp fu mu war a jaar jaar na fa. Benn jeeg bu kenn xamut fu mu jógee, madame Thiam Ndeye Kati Gadiaga, ñëw ci toolu jàmbur ne den koo jaay. Ku la jaay? Mu ne ci état la nekk. Ñu ne ko ndax fayee nga ko trésor public fi état di jëlee xaalisam? Mu ne déedéet. Ñu ne ko ndax mën nga génne benn kayit bu état wane ne man damay jaay li? Mu ne déedéet.
Ndax mën nga wane benn kayit bu état wane ne moom moo la jaay? Mu ne déedéet. Ba tey moom Ndeye Kati Gadiaga boobu, non, man am na yenn jigéen war neen ñoo wan daal lu ñuy laaboo ba mën yenn yi, mais lii du jàmm. Lii moom safle ak neex la, génnewuma ko ci. Ba pare am na jëkkëram, madame Thiam la de. Moom moo am sañ-sañu dem jël gendarmerie nationale ñu koy gardeel tooli jàmbur, moom Ndeye Kati Gadiaga, te du commando, du commandant, du major, du général. Léegi nag problème bi dëgg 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 mooy kan moo may Ndeye Kati Gadiaga doole ci tooli jàmbur, kan moo ko may mu utiliser turu état, waaye kan moo ko may gendarme yi di ko gardeel ba muy sotti béton turu jàmbur, kër jàmbur. Maanaam lii mooy mbir mi. Maanaam wax ci dëgg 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 fii la quoi. Ku bokkul ci état, yow bokkuloo ci état, sa yoon nekkul ci état. Tooli jàmbur nga ñëw ne waxoo état moo la ko jaay de, da nga ne ku nekk ci état moo ma jaay. Ñu ne la état, ku dul président du wax ci turu état, dafay représenter état. Président moo sañ na waaw, état bi yëpp ne waaw. Doole boobu la ko constitution bi jox, mooy mën a signer mu concerner Sénégal yëpp. Mais képp kenn agent nga bu war a représenter état. Mais Ndeye Kati Gadiaga, madame Thiam, mooy première jigéenu sénégalais bu safle safle boo xam ne dafay am doole takk sëram, takk musoram, ne gendarmerie kaa leen garder ma toolu jàmbur, gendarmerie yugur yugur yi dem. May laajte ndax gendarmerie Sénégal ba tey am na valeur? Bu fekkee benn jigéen mën na toog rek yëkkati gendarmerie ñu dem garder toolu jàmbur, commandant yi commandité loolu, lan leen sekk ak femme bi? Mbaadu enveloppe bi guddi dafa jaar seen kër? Lan lañu sekk ak femme bi? Xam nga loolu dafa doy waar. Loolu lu doy waar la. Loolu mbir mu yéeme la. Te ba tey fii may wax ak yéen, lu ngeen mën a vérifier la. Bu ngeen demee fekk gendarmerie toog, jigéen ñi Ndeye Kati Gadiaga mu ngay sotti ay béton, amul benn këyit ci àddina bu koy wane ne yaa moom kër gi. Këyiti tappale sax amu ko. Te ba tey réew maa ngi toog noppi. Daf may may Duudu Jàllo. Duudu.
Salaamaaleykum Cheikh bi.
Waaw Duudu, da nga am loo bëgg a yokk ci li ma doon wax?
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar ñi lay suivre ñëpp.
Abu mutel sa micro bi.
Bon, li ma ci mënoon yokk mooy.
Waaw.
Dafa am juste deux messages yu ma bëggoon lancer.
Benn bi mooy lan?
Benn bi ci premier ministre bi la. Mooy premier ministre Ousmane Sonko. Man dama jàpp ne dafa am ñaari mbir yu tax ñu fal ko. Benn bi mooy moom moo taxaw ne musuma jël dërëmu état bi. Ku ko mën a démentir nga démentir ko. Beneen bi mooy dafa am injustice bu mu vivre ba Sénégalais yu bëri sotal ko. Man dama jàpp ne ñaar yooyu moo tax ñu faral ko.
Dëgg la.
Benn bi mooy njëkk ñëw ci dëggu bi. Donc dama jàpp ne kooru état warul mën a dëngal. Man maa newoon sur place di liggéey, man sët laa ci, waruma sax jël kàddu te papa yeeg yaay yi ne fi. Man maa newoon ci tool bi biñ fa njëkkee ñëw, ñu convoqué leen, ñu ñëw DSCOS, affaire bi nekk en cours, ñu dawal 2 semaines, ñu ñëwaat ci tool bi, ñu convoqué waat leen, ñu ñëwaat arrêté waat. Donc procédure bi mi ngi en cours ci commandant nee bu DSCOS bu Rufisque. Ma jékki-jékki ñu am seen machine yi dafa ne ma leen jox leen ma seen numéro responsable, ñu jox ma ko. Ma woo ko ne ko dama la bëgg a rencontrer, mu ne ma ñëwal CDC Habitat. Bi ma demee CDC Habitat fekk fa ku tudd Fall, moom mooy directeur CDC Habitat. Ñoom ñu recevoir ma, ma leen dama gis seen machine yi ñëw foo comprendre ma te affaire bi mi ngi en procédure ci DSCOS bu Rufisque. Ñu ne ma waa présidence ñoo ñuy mettre la pression pour ñu livrer fii en novembre, te bu ñu naree jaar procédure normale day jël temps. Ñu bëggoon boo mënee wax ñaata lañ lay jox ci xaalis, ñu jox la ko nga bàyyi tool bi. May leen bon, Leen la ngeen di dédommager suuf si ak garab yi? Ñu ne ma noonu, garab yi rek la ñu dédommager. Ma leen dégg naa leen, dinaa dem jottali yóbbante bi famille bi, parce que man moomu ma, dama fay liggéey rek. Ñu ne ma ok. Revenir aatuma leen, ñu ma revenir aatu lañ ma. Ñu dem ba à un moment, imagine la CDC di tibb suuf, parce que tool bi dafa nekk ci montagne ci kaw, di ko yeb ci ay oto camion di ko yóbbu. Ñu koy def journée bi, ñu mujj ay éléments ñëw teg leen fa, ñoom ñëwatuñu journée bi. Fin bi ñuy ñëw guddi di sàcc suuf si, di ko yeb ci ay camion di yóbbu. Ma jël sama téléphone, ñun ñaar kese la ñu woon ci loo xam ne plus dafa newoon bon dama cinq wala huit camion ak seen pelle bi di tibb. Ma jël sama téléphone ñëw vidéo seen plaque yëpp ak seen kii, ñoom ñëpp ñuy taal seen camion di daw. Te loo xam ne Cheikh bi après dama lay ñëw yónnee vidéo yi, waxantuwuma pour wax. Donc li ma mën a lancer côté boobu mooy Fadilou Keita, man maa ku toll ni CDC, man maa ne day sàcc, loolu ku ko wax waroo fanaan. État dafa la war a jël si boppam wala procureur dafa la war a jël si. Man mi am fitu nee la da ngeen doon sàcc, ñu jàpp leen avec des preuves. Li gën a garaaw mooy damaa woo waa mine, directrice bi ci boppam laa woo, ne ko dañu ma mettre en rapport ak yow, waa CDC dañuy ñëw di tibb suuf si guddi di koy yeb ci ay oto di yóbbu. Mu ne ma suba naa koy yónnee ay éléments ñu ñëw. Lendemain bi mu woo ma, ma yónnee ko vidéo yëpp, élément yi ñëw sur place bi def constat bi ñibbi. Le surlendemain bi ma woo ko ne ko maa ngi dem déposer ji plainte, mais bu ma demee dinaa la fa cité wàlla ne ñoom bi ñuy sàcc suuf yónnee naa la vidéo, yónnee naa la preuve bi ba pare contacté naa la. Mu ne ma déedéet, du ma ci dugal, plaintel sa plainte. Directrice mine moo ma wax loolu. Am na tuuma yoo xam ne man kaso gi tàng na, métti na, ñemewu ma ko. Donc sañu maa tuumal CDC di tuumal waa mine. Am na loo xam ne bu ma ko waxee dañ ma war a jël si tey bu dee du dëgg. Donc Fadilou Keita war na maa mën a plainte ne Doudou dafa tuumal waa CDC, warul fanaan sax, li warul fanaan ci yoon.
Dëgg la.
Donc su may wax ak am fit bii ni am na fu ma ko teg, kuy tooñ du am fit.
Dëgg la.
Donc lu toll ni Ousmane Sonko warul seetaan benn corps di sàcc alors que moo toog ne kenn musukaa sàccal, loolu waru ko seetaan. Deuxième bi mooy injustice bi. Ñoom bi ñu fa ñëwee indi presque 15 camions gendarmes ak six auto DSCOS ñëw gaare, commencé daaneel bâtiment yi di daaneel lépp. Ma jël sama téléphone commencé vidéo, di leen di vidéo, di leen di vidéo, gendarme yi ñëw jàpp ma, dugal ma seen oto. Jël sama téléphone, imagine li gën a garaaw, jox ko waa CDC. Ñaar ñi ñu ko jox sax xam naa leen bu baax parce que ñoo fay faral di ñëw te xam naa seen tur. Ki gendarme bi jël sama téléphone tamit joxe ko, xam naa turam bu baax, mu jël ko jox ko waa CDC. Waa CDC dugg sama galerie supprimer lépp. Te gendarme bi nee naa ko lu tax may jël vidéo, am preuve yiñ may yàqal moo tax may jël vidéo. Mais lijjanti wu ko sax, may moom mu jël ko yem ci moom, mais mu jox ko waa CDC ñi nga xam ne ñoom lañu amal problème. Commandant DSCOS bi tamit gën a ci ñàkk teggin, may ñëw di wax ak moom sur le champ, mu ne ma dégage d'ici, amoo looy wax, dégage d'ici, nanguwuma sax déglu. En collaboration ak waa CDC ñu taxaw, nga jël sama téléphone jox leen ko ñuy supprimer. Côté boobu laa doon ñëw ci Ousmane Sonko, loolu injustice la, waroo ko seetaan, parce que yow booy xeex injustice ba dëkk fan la ñu ñëw naa dundaat injustice boobu nga ci koy teg. Man loolu wax dëgg Yàlla dëkk bi xamatuma ci dara. Beneen message bi ma mën a jàll mooy ci président Ousmane, président Diomaye Faye. Yaa fi taxaw di défendre béykat yi. Man dama ne gis ngeen lii bu jàllee, képp kuy béykat bu yeboo nga pare ci, parce que à tout moment mën nañ nangu sa tool. Fii la nga ñu mën a jaar ñun béykat yi, nga jox ñu espoir, ñu xam ne suñu tool yi c'est sécurisé parce que yaa ñu ko digoon à propos de Ndingler. Mais bis bu lii jàllee, képp kuy béykat xamal na tu es menacé à tout moment, mën nañ ñëw jël suuf te du mujj fenn. Loolu laa amoon lu ma ci doon contribuer, te maa ngi jégalu ñëpp, di jégalu sama waajur yi nga xam ne dooruñu fi ne may wax.
Non mais non mais Abu, loolu dafa garaaw.
Loolu laa ci doon
Maanaam gendarme bi, bu leen fàtte ne Ousmane Sonko jëloon leen téléphone am, gouvernement Sénégal moo ko def, nekk ci ay bagaasam bam neex leen ñu delloowaat ko téléphone am.
Waaw.
Loolu du dëgg, du yoon. Téléphone civilien boo koy jël dafa am procédure boo war a jaar. Mais gendarmerie nationale moo la jàpp, jël sa téléphone jox ko CDC, ñu supprimer profit, delloowaat la sa téléphone.
Téléphone, bien sûr, te xam naa turu gendarme bi bu baax, xàmmee ko bu baax. Boo dama ne Cheikh bi man sañu ma lu toll nii, kenn sañu ko tuumal, muy gendarme, muy CDC, muy waa mine. Li ngay wax comme ay ñoom ñi ngay wax rek, tiktokeur yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp ci yoo xam ne amul solo. Man lii su ma ko waxee te du dëgg, dañ ma waroon jàpp, waruma fanaan sama kër. Mais j'ai les preuves te dinaa la ko yónnee.
Te yaa ngi Sénégal te dawuloo.
Dawuma, waaw, xam nañ ma bu baax, dañ maa jàpp ba ma sonn, ba fin bi sax dañ ma naan yow Diallo amal jom, saa ñëwee jàpp la, saa ñëwee jàpp la. Def nañu conférence de presse boo xam ne foofu ak site bi ça fait 1 kilomètre ci biir kër Diallo fi, ci foo xam ne fa la doon jullee, tabax fa ay bâtiment am. Fa la ñu dem à huis clos di def suñu conférence de presse. Ñu ñëw fekkaat ñu ci biir foofu, jàppaat ñu yóbbati. Fa la ñu jàpp ba ay 20 heures ñu soog ñu libéré. Ci loo xam ne ñun suñu biir kër la ñu ne, à 1 kilomètre de site bi, bokkul sax ci site bi. Ñu ñëw fekkati ñu foofu, jàppati ñu yóbbu. Defuñu sax ci mbedd, bu doon ci mbedd nga ne waa ñuy voie publique, mais ci biir kër fa la ñu fekk jël si ñu yóbbu. Donc injustice boobu ñun gëmuñu woon ne nguuru Sonko loolu dinañ ko fi dund, wax dëgg Yàlla. Pour ñun loolu jeex na fi, mais tey lañ ko gën a dund sax, tey lañ ko gën a yëg.
Mais patriotes yi am neen gàcce ci lii. Ñi sotle woon Sonko ngir ne den ko jaay doole, wax dëgg Yàlla gàcce jàpp na leen. Gàcce gi mooy lan? Lañ doon def Sonko ba mu métti ñu, ba mu métti leen ba ngeen ànd ak moom, ñu ngi koy def nit ci nguuri Sonko. Lan ngeen di wax ci loolu? Lan ngeen di wax ci loolu?
Cheikh bi nga baal ma, Cheikh bi. Man de am na ay activistes yoo xam ne ma leen xam, am na ci koo xam ne mën naa jaar sax turam sax, xam naa du ko déranger, muy Ardo Gningue. Maak moom bokkoon nañ même appartement, bokk même fi ñu dëkk maak moom. Mais bi ma ko lancé ci affaire bi ne ko Ardo, est-ce que doo ci wax, yow am nga voix, boo waxee dinañ la déglu. Wallaahi azim, xam na la ma tontu. Duudu du ma ci wax parce que fii laa doon wax nga leen di défendre, te wax dëgg Yàlla man dama leen di défendre. Papa Abou di leen défendre ba ci bàjjen Asi ba ci suñu papa Seydina tëj nañ ko sax ndax Pastef. Donc ñun dañoo gëmoon régime bi, gëm bu baax a baax a baax ne ñii la. Mais da ngay dem di wax sax ñun dañoo mujjee am gàcce parce que fu ñu dem di wax ñu ne bu leen wax parce que fii nga leen doon défendre. Waaye azim dañoo jaral lu ne te ba léegi découragé wuñu. Mais li ñu bett nii moom wax dëgg Yàlla ëpp nañu doole ba xamatuñu sax est-ce que sax du ñu génn dëkk bi. Fin dañuy wax ñu ne est-ce que du ñu génn dëkk bi ndax gëmuñu woon ne nguuru Sonko lii dina fi am, wax dëgg Yàlla.
Maanaam su ma la déggee bu baax, Ardo ñi ngi Yàlla boole na leen ngeen xamante muy ku baax, ngeen nekk ci jàmm. Jamono bi mu daan contre nguur gi, yow da nga daan bañ di défendre ñii parce que da nga gëmoon projet bi.
Wallahi azim
Da nga gëmoon ne ay nit yi dëgg leen, da nga gëmoon ne suñ ñëwee yoon dina nekk yoon.
À 1000%.
Léegi nag nga dem ba nguur ga nga gëmoon yaakaar ko, ñu ñëw jaay doole bu mës a am, bu ko gënee ñaaw am, mooy lan? Dàq la sa alalu maam, sa alalu baay, jox ko ku ko méritowul, ba pare indi gendarme yi war a garder sénégalais ñu garder seen toolu baay. Ngeen nekk fa di conférence de presse, ñu dàq leen, génne leen, jàpp leen, jël sa téléphone ci lu dul dëgg, jox ko ñi ngi ko amal problème, ñu supprimer bépp preuve bu leen mën a dugal, delloowaat la sa téléphone. Lii yaakaaroo ko woon ci nguur gi, rawatina tam bi nga delluwaate ci Ardo mu ne la ba ma daan défendre, daan contour ne lii baaxul, yaa daan défendre, waxuma.
Waaw, nii la ma ko waxee de, ne ma duma ci wax te waxu ci.
Moo Moo nekk ci dëgg, Ardo ñi nga moo nekk ci dëgg tey.
nii la ma ko waxee, duma ci wax. Waaw, moo ne ci dëgg, nangul naa ko te Yàlla xam ne nii laa ko waxee, ne ko ah wax nga dëgg de, lii moom wax nga dëgg, nii laa ko waxee.
Yéen ñiy seetaan, ñii famille Diallo Picc leen, seen maam ban année la paa bi jënd tool bi?
Paa bi mu ko jënd 1900 presque ay 80 la fa ñëw, 85, kay di génn 89, 90, 93.
La jënd palaasam, moom palaasam.
Jënd.
Bi mu moomee palaasam, nguuru Abdoulaye Wade la sàcc yi door. Mais den daan sàcc, bàyyi leen ñuy def seen def ñoom. Yenn saa yi ñu yëg, yenn saa yi du ñu yëg. Parce que xam nga suuf boo ko bàyyee noonu, nit ñëw sàcc ko ci papier doo ko yëg. Balaa ngay xam ne sàcc nañ ko mooy nga dem lijjanti ci papier wala nga bëgg caa def dara wala nit def ca dara. Jamono Macky Sall sàcc gi continuer. Mamour Diallo jël ci suuf si jaay ko Mamadou Dia. Mamadou Dia boobu noonu tasaare suuf si jaay ci CDC. Ndeykati Njaay, Ndeykati Gajaga, madame Thiam safle, moom it am ci kër gi. Ku la ko jaay moom moo gën a xamadi moom, mu ne kenn benn waay bu nekk ci état moo ko jaay, nu mu tudd duma ko wax, ana say kayit aw ma. Gendarme dañoo ñëw arrêté ñii ne seen kër maam, ñu ne waaw, bi seen maam jënd ci yoon, ñu ne waaw, ñu ne ko amatu leen ci dura, bu leen fi ñëwati. Ndeykati Gajaga safle, madame Thiam, moom am na doole, bokkul gendarmerie nationale, mais dafay commandité gendarmerie ñu koy gardel suufu jàmbur mu cay def lu ko saf. Jot na nag, dama doon wax Amina Poté mi tëj lu le juge 3 at ci saaga ko kaso, moo safle, waaye gis naa ko gën a safle Amina Poté, mooy Ndeykati Gajaga, kookoo safle madame Thiam, ndax moo dugg ci lii. Soxna Asi, maa ngi lay nuyu bàjjan, na nga def Jàllo jéeri, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ziar.
Macha Allah, lan nga am loo bëgg a wax wala loo bëgg a yokk ci injustice bi nga xam ne famille Diallo Picc ñu ngi koy dund yàgg na, mais dafa gën a fës, gën a métti ci jamono nguur gi nga xam ne mooy yaakaaru Sénégal.
Ah, li ma ci am, li ma ci wax daal, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal bu baax ci sa taxawaay, ndax gis nañ sa taxawaay ni nga ko defee.
Macha Allah, damay wax ne rek Diallo Picc mérité wu lii parce que maa la ci biir Sénégal. Diallo Picc dafa liggéey Sénégal ba pare jàngale, dafa dugg ci biir Sénégal jàngale. Tey fekk na ci biir école entrepreneuriat yi sax da ngay dem di def ci formation fenn sax ñu ne la da ngaa bëgg nekk dara wala mën dara, royal ci Diallo Picc. Ndax moom dafa tàmbale jàngale ko bu baax ci biir këram fii ci Caaroy gaar, mu nekk fi ak waa Caaroy nekkin bu rafet, macha Allah. Muy jox miskin, nga am ak nga ñàkk am, xoolul ko am, xoolul ko amul. Fii ci almeeri Caaro yi ba mu koy dagg jënd di ko fa teg noonu, moom amul lu mu deful fii fi mu cosaan, waxuma la feneen, Fuuta ak partout fépp. Kon Diallo Picc tey bu ñu eggee ci lii dañu ko war a sargal, ne dañu ko tuddee benn bërëb wala dafa am lu ñu koy sax amaana te Bambilor tuddee ko fa. Dafa jóge fii samp ju Bambilor, ndax lan? Ndax tool, ndax lan? Ndax liggéey di expédier, di importer, import export la ko def ji ci haricot frisé de riz. Mu ñëw ci Sopefaya, mooy le noir bi fi njëkk a taxaw moom Diallo Picc sénégalais bu jënd bateau jox ko commandant noir, teg ko ci bateau bi ne ko yow yaay moom moo ko ci njëkk a def, am commandant noir ci bateau ne ko dawalam. Kon moom dafa sargal Afrique yëpp, waxuma la Sénégal mais Afrique yëpp. Kon kooku dañ koo war a saluer, mais kenn waru koo néewal doole tey ndax wan na ginnaaw. 1998 la génn àddina. Ba mu génnee àddina ñu dugg ci 2000 Ablaye Wade, ci jamono yooyu Ablaye Wade la ñuy commencé di sàcc ba ci Macky Sall, ñuy xeex di xeex yegg si tey fii ñu yegg see tey jii ñu naan Sonko moo fi toog. Amaana ci bi injustice lay bañ, mais injustice bi mu doon bañ ba ñëpp ànd ceeg moom, tey injustice moo nekk ci biir Sénégal gi, ñu duñu néewal doole te duñu ko nangu. Ci kaawu Ndeye Kati Gadiaga surtout, benn jigéen takk sëram taxaw di jaay doole ne man damaa takk sama sër, damaa dëgër, damaa tangale, damaa tànk. Man li ma ci metti nag mooy invisible la. Man damaa am sañ-sañ man ne wàcc ci terrain bi taxaw ne ko maa ngi nii ci terrain bi taxaw, ñëwal ñu jàkkaarloo, nga wax ma noo ma ma wax la nu ma moom. Mais nanguwul ñëw, te man en personne woo naa ko wax ko loolu, nanguwul ñëw. Moom daal ñi koy représenté waa DSCOS la, ñoom ñoo koy ñëwal, ñoo koy gardel, ñoo koy waxal. Ñu duñu tëj, duñu tëj, duñu yendal ci oto yi suba ba jant. Soo dugg sa zone privée sax ñu fekk la fa ne la amoo ci droit. Waa LG Mbao jox la DSCOS, DSCOS jël yóbbu la ba 21 heures, 22 heures nga door ñibbi sa kër. Ne pourquoi? Ana Sénégal bi ñu yaakaaroon? Ana injustice bi ñu doon dindi fii ci dëkk bi? Ana li ñu doon tere? Léegi nan la ñu war a yuuxoo ak nan la ñu war a waxee? Man daal damay ñaan Sénégal nañu delloowaat suñu ay valeur, tegaat ko fi mu war a tege. Ñun ñu ngi bëgg a doye di Sénégal mu ngi bëgg a doye di ci ñàkk def, ci ñàkk def dëgg, ci toujours injustice, ëpp doole jaay la doole. Bu fekkente ni système bi la ñu waxoon jóge na fi, setagul de, nañu jëlaat bale yi. Kon nañu bale ba système bi set wecc, ñu delloo suñu lu ñu moom, jox ñu suñu moom. Buñ ñu delloowee suñu moomeel nag, lu waay xam na def. Waaye képp ku fi am dara nag loo xam ne da nga koo moom, muy Diallo Picc, muy keneen ak keneen, Baye Massamba Diop, muy Thierno Djibi Ba, muy ku mën a nekk, nañ leen delloo seeni alal, nañu jox ñëpp. Bambilor tey immobilier tas na ko, ku jóg wuti Bambilor ndax Ageroute ba fa jaar, ñu jël tali bi, jël péage bi jëm Saint-Louis, ñëpp wuti dinañu foofu. Ku fa amul suuf sax sàcc suufu jàmbur, xëccoo ko, xiiroo mbaayoo rek siif la, ku njëkk yaa moom, kaa leen ñu teg ci suñu loxo moom ko dal di koy def ay kër jaay. Rawatina nag ña nga xamante ne ba ñu fa nekkee ca ba ay gaynde nekkee, ay bukki nekk fa, ay jaan ne fa, ñu koy dóor dàkkeeg ñun. Man ni ba may tout tànk laa fay dem, dama fa am ay souvenir yoo xam ne bu ma gëmee sax di ko gis. Xaw ma woon sol basket di dem ndax xaaxaam sarax laa doon sol, waddu sama sër ak sama camisole, topp yoon bii dem di dugg ci suufu garab yeeg fu ne ngay dajale gerte di yëkkati jaan yi génn. Kon ñun dañ fa am souvenir, waruñoo xëy xëy ne wala ñu doon ne pourquoi. Ñun daal yaakaar nañ ci Yàlla ak yonent bi, woo ci képp ku ñu mën a dimbali. Nii nga ñu defal nag, keneen ku ko mën a def it ñu ngi koy ñaan Yàlla. Ñun nañ ñu delloo suñu yëf, loolu rek laa am lu may wax.
Non mais li kon nde maanaam Ndeye Kati Gadiaga, yéen xamu leen dafa weexam, dafa ñuul, dafa njoolam, dafa xamu leen ko, mosu leen a gis kanamam. Badiane Asi Diallo. Dudu am na loo Badiane Asi.
Naam.
Ndeye Kati Gadiaga, kon yéen gisu leen kanamam, xamu leen dafa weexam, dafa ñuul, xamu leen ko.
Naam. Mosuñu koo gis.
Mosuma koo seede xar kanamam.
Waaye yéen yéen ñi may seetaan, yéen ñi may seetaan te am photo, te am photo
Woo naa ko téléphone wax ak moom ndax jaar fi ma war a jaar ba ma ko déggee foofu, woo naa ko téléphone, laaj ko li ma koy laaj, mu tontu ma wax.
Yéen ñi may seetaan te am photo Ndeye Kati Gadiaga, du madame Thiam, du ngeen ma dimbale yónnee ma ko, nit ñi xam ne mooy sàcckati suuf bu mag bi ci réew mi. Ndeye Kati Gadiaga, madame Thiam miy jaay doole famille Diallo Picc, bu ngeen amee photom du ngeen ma ci dimbale wan ma ko, mu wax ñu moom ban safle la safle ci dëkk bi ba am doole di occupy place yi jàmbur, teg si tamit di yónni ay gendarme ne ñuy garder place yi jàmbur, tegut ko ci dëgg. Man dama soxla kooku photom, man dama ko soxla parce que lu dul dëgg du dëgg. Abdou Diallo, lan nga ci bëgg a yokk ci injustice bi nga xam ne dal na ci kaw famille Diallo Picc, mu métti lool, ay ponkal yu nekk ci nguur di jaay doole?
Déggatu.
Abdou Diallo.
Allo Asi.
Waaw, maa ngi dégg.
Ah, xam naa problème technique la rek, nañ xaar tuuti.
Non, man maa ngi dégg Abdou Diallo, maa ngi leen di dégg. Abdou Diallo, maa ngi leen di dégg bu baax. Man maa muté woon micro bi ndeke man maa ngi wax rek.
Effectivement.
Lan nga bëgg a yokk ci injustice bi nga xam ne famille Diallo Picc ñu ngi koy dund?
Kan ci man?
Waaw, lan nga bëgg a yokk ci li nga xam ne famille Diallo Picc ñu ngi koy yokk? Photo baa ngi nii. Kii mooy Ndeye Kati Thiam, Ndeye Kati Gadiaga, madame Safle, mu ngi nii. Am naa photom, xaar leen ma nii ma ñëw. Abdou, lan nga bëgg a yokk ci injustice bi?
Non, li ma bëgg a yokk rek mooy comme li ñu wax li rek, mooy li nga xam ne dafa flagrant ba ñu teg seen bët. Ndeye Kati Gadiaga jóge na fële, jaarul, respecté wul benn procédure, benn procédure, jaay doole, wuti gendarmerie ñu koy garder ba dimanche bii passé fekk nañ fi gendarmerie di ko garder tool bi muy tabax di miir, kenn mënu ci am accès. Benn bi encore CDC ñëw nangu suñu suuf, jaay ñu doole, maasale tool yi, maasale gerte, maasale lépp loo xamante ni baykat mu ngi koy bay, luy tax mooy ci gàncax, ci teen, ci matériel, ci forage, amul luñ fa bàyyi. Tey mu ngi mel ni karo, dara desu fa, lépp lañu maasale, nit ñi teg seen bët nii. Loolu mooy injustice bi nga xamante ne pour ñun dañu ne bateau la Joola mooy ci histoire maritime accident mel noonu musul am. Lii tamit mooy injustice bi nga xamante ne musuñu kaa gis ci àdduna wala Sénégal, c'est la première fois ñu dund lu mel nii. Te li ko Papa Doudou waxee, lii moom nañu xam ne baykat yëpp, wax ma baykat, même nit mun nga toog sa kër, ñi xëy indi ndaraan ñi ne non mooma taw diw moom garde la ko, génn leen ñu maasale kër gi. Ñun loolu lañ jàpp, te jàppoon nañu Diallo Picc nu mu nekkee monument universel, lu at wax ma la Sénégal, monument universel, adduna bi yëpp koy sargal, adduna bi yëpp koy jox cër, ñëpp ko jox benn dayo boo xamante ne mooy loolu. Kooku tey xamuñu woon Sénégal ndaanaan bu toll noonu lu mel ni dina dal njabootam. Ñun loolu lañ gëmul woon, te ñi gëmoon ni li nga xamante ne ñi fi toog loolu lañ doon wax, duñ nangu suufu baykat di ko jox borom doole, borom alal. Te mu ngi gën a yokk di gën a pire, mooy bu Ndeye Kati Gadiaga, mooy bu CDC. Ñaar la yàlla dafa def sax dafa flagrant comme li ñu koy wax li. Benn bi personne morale la, mooy Ndeye Kati Gadiaga, sénégalaise la comme ñun, am doole bi lii nekk CDC, démembrement de l'État, am doole bu toll nii. Kon ñaar yoo xool nu yàlla attee rek. Fii nag la ñu xool ndax nguur am na fi wala amu fi, justice am na fi wala amu fi. Fii rek lañ koy xamee. Suba nag moom leneen lu ñu am buñ taxaw ne déedéet, ñun loolu lañ nangu ni lenn rek la ñu bëgg mooy nañ ñu delloo li nga xam ne suñu bàyyi moo ko liggéey. Suba nag moom leneen lu ñu am buñ taxaw ne déedéet, ñun loolu lañ nangu ni lenn rek la ñu bëgg mooy nañ ñu delloo li nga xam ne suñu bàyyi moo ko liggéey ci ñaqam la ko amee, bàyyi ko ak njabootam. Yàlla dogal ni ba mbir mi sottelee, kenn musul taxaw ne Diallo Picc. Koo wax mu ne la Diallo Picc luñ ne moo ko moom, moo ko moom. Lu tax ñu ne kooku liggéeykat la, jàmbaar la. Foo tourné, foo dajeeg nit mu ne la Diallo Picc la, lu ñu dee lii moo ko moom. Bu ñu ne woon moom hôpital principal sax ñu ne ko moom, parce que liggéeykat la, soxlawul nit moom lépp lu ko yàlla.
Baal ma, kii mooy Ndeye Kati Gadiaga. Ndeye Kati Gadiaga ngeen gis nii, maire bi moo gën a safle ci Sénégal. Lu tax ma wax loolu mooy moom la yàlla may mu dem ci toolu Diallo Picc, mën faa jëlu suuf, Ñu jox ko suuf si te amul kayit. Mu moom la Yàlla may ci safle kii. Xam ngeen ne kanam gii bu saflewutoon mënut lim mën. Maire safle mii ngeen jàkkaarloo nii moo dem ci famille Diallo Picc jël seen suuf, mën a am gendarmerie ñu di ko garder muy tabax. Mu ngi nii. Solo mu rafet baax na lool, takk mu yaañ yi baax na lool, waaye nanga ko moom nag. Ndeykati Gajaga, bàyyil tooñ. Nit du tooñ, te suuf si ngay xaccoo ci leen lay dugal, ci ngay dee, ci leen lay sul. Ngeen la rëkk xaccooloo moom ba boo tëddee ci suuf si doo fa xat. Sàcc ganaar lim bari bari bàkkaar, sàcc suufa ko gën a bon. Te kërëng-kërëng gi yëpp ci àdduna képp la yem Gajaga. Kërëng-kërëng gi sàcc alalu jàmbur, alalu miiras, am na jirim yoo xam ne, am na jirim yoo xam ne, am na jirim yoo xam ne ci lii leen yaakaar. Nga war a jël loolu lépp Gajaga ne yow Ndeykati Gajaga bi 6 mois ci ginnaaw scandale Covid bi 17 marché leen la ci joxoon muy 15 milliards, ba tey kenn tuddut ko yow Ndeykati Gajaga. Ci scandalu Covid bi ñuy jàpp nit ñi di tëj, joxoon nañ la 15 marché, boo ko accumulé lépp au total dina la jox 15 milliards. 17 marché leen la jox muy 15 milliards. Waaye yow nga am 15 milliards doyaluloo ba tey Gajaga. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ki gën a doylu ci nit ñi mooy ki gën a riche. Sofia Jaata danga koy fekk mu togg sombi amul suukar, waaye dafay lekk mu neex mu taal telem dem tëddi. Pauvre la waaye xam na boppam, ci loolu la yem. Mën na toog 10 ans du lekk yàpp ndax amul, mais dafa doylu. Dafa doylu. Di nga ko gis mu sangu ji amul sax saabu bu mu sangoon, ndoxi kese, waaye day set wicc ndax dafa doylu. Ndeykati Gajaga, sa Médine Saal bi, société boobu nga xam ne da ngeen di tabax, ñaata yoon nga dem dikk? Ñaata yoon nga dem dikk ci ay tabax ak lu nekk, nga bëgg a ñëw nag alal ji nga luubal yépp nga bëgg a jaay doole famille Diallo Picc pour alal ji mën a rees. Ah ah, du rees de. Diallo Picc du nen de. Njaayum picc nga doon ci milliardaire ci histoire àdduna, ci Diallo Picc la doore. Xamoo fu mu jóge. Te nit ku dee mu gën a naqaree tooñ. Mu jaamu Yàlla ci suuf si, liggéey ba génn àdduna, bàyyi fi njaboot. Njaboot gi yëpp di ñu set, moom seen alal, ay màggat am ci souvenir. Yow daal nga ne yow yaa safle, yaay ma fit, yaa am say sëriñ, am say bras droit. Tey xoolal ni la Yàlla exposé. Ndeykati Gajaga, da nga waajoon bés bi ne sa photo dinañ ko ne ràjj ci internet bi, sa jëf feeñ. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirina, alquran la. Ba ngay def say kañan-kaña, di yéeg gendarmerie, di wàcc, di woote ka neexle enveloppe, di plan, Yàlla mu ngi naan demal rek. Waaye wallaay di nga xam ne ba may teral Diallo Picc juddoogoo, di nga xam ne ba muy góorgóorlu ci alalam juddoogoo. Dinaa la bàyyi nga dem ba ca kaw, nga foog ne yaa nga ca, ma gàccal la. Te lii première gàcce la, mu ngi ñëw, yeneen dina génn. Sëriñ Fàllu Mbàkke den ñëw na ko diw dalaa bañ, dalay yàqal, mu ngi yàqal yooni murit. Mu ne bàyyi leen kook Yàlla. Waa ji demaat màggal na ko, ah sëñ mi, mbiram mbir mi ki doon bañ sëñ bi yokku na de, mu ngay bàkku rek. Sëñ Fàllu ne dëgg la, Yàlla bu la bëggee téegal da lay dimbale nga yéeg ba ca kaw ngir booy daanu jël bi métti. Ndeykat yi yàgg nga ci lu mel nii. Doomu adama xëyut rek weeru, doomu adama du xëy rek weeru, ndax Yàlla dafa bari sutura. Yaa man azhara al jamila wa satara al qabih wa lam yuaxis bil jarira wa lam yahtika sitra wa yaa azima al afi wa yaa hasana tajawusi wa yaa wasia kulli al maghfira wa yaa basita al yadayni bi rahmati wa yaa samiya kulli najwa wa yaa muntaha kulli shakwa wa yaa karima safi wa yaa azima al manni wa yaa muqila al hasarat wa yaa mubtadi'an bi ni'ami qabla istihqaaqiha. Yaa rabbi wa yaa sayyidi wa yaa mawlaaya Wa yaa gaayata raxbati asaluka an la tusawiha xilqati bi balaa dunya wala bi azabi naari. Ñun Seydina Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi ñu jàngal sutura Yàlla ci yaaman asharal jamila. Benn doomi aadama xëyut weeru, waaye boo yàggee ci mbon da ngay dem ba légaliser mbon gi psychologiquement ba jàpp ne lu baax nga def. Nit toog na di jëw, ñu enregistré ko teg ko. Xam nga lu mu wax? Daf ma bett, waruma woon a enregistré. Déedéet, loo doon jëw? Loo doon jëw bañ lay enregistré? Doomu aadama xëyul weeru. Ndeykat yi, dellul ginnaaw, dellul ginnaaw ci li nga nekk. Suuf ak jàllo picc gi, maa ngi lay seddaloo ci Yàlla, yëg-yëg bi ma am fi ma toog ni du la jikk te doo ci am ndam. Bu yeboo nag Diomaye Faye ànd ak yow, Macky Sall, Abdoulaye Wade, Senghor, Abdou Diouf, doo am ndam. Ndax inna Allaha laa yahdil qawma zalimina, Yàlla du dimbale tooñkat te da nga tooñ. Teggil sa tànk ci suuf ak jàmbur te dem rekle li la Yàlla teral. Ci réew mi nga juddoo am na ñu dul ndékki te dalu la, am na ñu mënta takki or te dalu la, am na ñu amul oto te dalu la. Doylul li nga am. Ndeykat yi Gajaga, madame Thiam, yemal, doytalul ci alalu jàmbur yi nga xam ne alalu jàmbur jàmbur a ko moom. Musoo woon a foog ne waa Jàllo Picc kenn mënta am sa photo. Kenn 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 mënta am sa photo. Waaye xoolal tey ni la Yàlla weeree, sa ay dossier di wàcc. Li nga def ci jamono Covid bi nit ñi di waaj a dee, Ousmane Sonko di dàmpalu ji, doomi borom alal yi dajaloo di drogué yow, ñu jox la 17 marché yoo xam ne boo ko dajalee 15 milliards la, 15 milliards nga am di sàcc alalu Jàllo Picc. Waaye kañ ngay doyal? Procureur de la République, yow ba bi xaaral, procureur, yow bi ngay autosaisir ci Ahmed Ndoye démb naan lii la wax Sonko, di autosaisir ci yaayu Maam Ndiaye ak Adji Mass. Waa léegi doo autosaisir ci kii maire Safle mii, maire Safle mii di utiliser gendarmerie nationale. Maire Safle mii, yow munoo autosaisir ci moom mu bàyyi suufi jàmbur? Wala yow procureur dafa am lum la xamal wala dafa am sa mbir? Parce que yow tam yemoo fu ne nga dem nii nga def ak lii ka ba dugalanteeg moom ba sàcc juróom-ñaari parcelle jaraaf yi su ndóoy bi. Procureur, xam nga démb wax naa la ko, wax la looyi tey kii sàccati suuf nga ba ko. Yow luy sa problème ak jigéen fi mu nekk nii daal? Jigéen ñi nga xam ne daal ñoom jege neen la, lu ñu def baax na, mais ñi nga xam ne jegewuñ la, ci internet leen nekk di liggéey, lu ñu wax nga jàpp tëj di dóor nit ñi sursi. Waa kii moom loo koy def moom procureur? Wala da ngay màndu ci moom? Wala justice bi damaa xamut man maanaam léegi procureur ñu waxtaana, yow den la teg foofu noonu pour ku saaga Sonko, xas ko, nga jàpp ko tëj ko, wala den la fa teg pour dëgg, wala den la fa teg pour pauvre yi? Man dama bëgg a comprendre. I just wanna know, dama bëgg a xam. Ndeykati Gajaga, sa forme gémmiñ ku ko mës a am ragal naa la. Seytaane yi dëgg musóor gii la ñuy musóoru, xacc rek wër na rek sànni ci ginnaaw. Dellool suuf su jàmbur te na nga xam ne maa ngi lay seedaloo ci Yàlla. Demal ci sëriñ bu la neex, utal branlon bu ne suufu Jàllo Picc bi doo ci am ndam. Te ndeykat yi, man miy wax ak yow dinaa dee, mën naa dee sax tey nag. Yow di nga dee de, te suuf si ngay xaccoo ci leen lay sul. Nan ngay def yow sa musóor gii? Bi ma la gisee laa xam ne yow inna kayda kunna aziman bi alquran wax dëgg, yaay définition bi. Yow moom man waxuma la dara, Yàlla la wax, Yàlla la xool ba jëppi la, ba saf ba nga saf ko moom Yàlla, mu ne la inna kayda kunna aziman, yow nga di ko dëggal. Yow alquran moo wax ak yow, man waxuma la dara de. Yëpp Yàlla moo bu leen ko solal mbaxana bii, teg leen ko fii ñu wax ko, dafa war a dégg. Ndeykat yi, nga am ay doom, am ay nawle ci dëkk bi, Yàlla teral la, sa mbokk yi xew boo dem ñaata doom leen la tuddee. Ndeye Kati Gadiaga, yow lan nga bëggati ci àddina?
Bàyyil këri suufi Jàllo Picc bi, bàyyil loolu. Dellool suufi jàmbur, Ndeye Kati Gajaga, dellool suufi jàmbur. Yaa ngi yëkkati suma tension bi, maa ngi yuuxu ba suma bullux yaa ngi am problème ngir ne dama énervé. Fii mu nekk ne man bëgguma lu may ñëw Sénégal régler dossier yi, ñib si waat Amérique. Man dama bëgg a waaxu ba ci bureau procureur, ma ubbi, ma ne ko: procureur de la République, yow lan la, lan nga ñu yabee? Man lii laa bëgg a def. Man fu mu nekk nii dinaa seet billet ma ñib si Sénégal, ndax man bi ma demee suma ginnaaw la lii commencé am. Bi ma fa nekkee dara amu fi woon. Foog ma ñëw Sénégal régler lii, parce que lii mënatuma toog Amérique di ko régler. Damay ñëw jàkkaarloog procureur, wax ak moom. Maa ngi ñëw. Fu mu nekk lii mënatuma ko toogaale. Ndeye Kati Gajaga, Ndeye Kati Gajaga, madame Thiam, Ndeye Kati Gajaga, madame Thiam, Ndeye Kati Gajaga, madame Thiam, ñaata yoon laa la oo? Bàyyil suuf su jàmbur si. Procureur Ibrahima Ndoye, Ibrahima Ndoye, na nga xam ne Ndeye Kati Gadiaga 17 mars leen ko jox muy 15 milliards, mu lekk ko te liggéeyul. Yow procureur, yow laay waxal. Bu fekkee dégloo ma, ma ñëw léegi ñu waxtaan, ma wax la li xew, mun nga ko nga def ko, parce que lii mu ngi bugg a commencé ëpp suma loxo. Mu ngi bëgg a commencé ëpp suma loxo. Lii énervé na ma torop ba ci kanami Yàlla. Ngeen mën a sàcc. Mbës, mbës, may ma ndox ma naan, s'il te plaît. Lii ëpp na, ëpp na, jaaduwul. Meer bu em ni yow nga war a rus sa ay doom yi, bàyyi alali jàmbur, nga foog ne billaahi wallahi tallaahi, bu ngeen xamoon lu Yàlla def ci Jàllo Picc ak fi Yàlla jaar ak moom, di ngeen màndu ci moom. Waaye nag laa xarawa, xamu leen nit, xamu leen may Yàlla, xamu leen nit Yàlla, dara ngeen xamul. Réew mii niñ fiy tuddee Senghor, dafi tuddee sëriñ su mag si, noonu leen fiy tuddee Jàllo Picc. Te ñu ci bëri nag ñu ngi leen di tagg ci réew mi ak di leen begg-beggee, jàllal leen ëpp mérite. Lu leer laa leen wax. Ñu ci bëri ñu ngi leen di tagg ci réew mi, wallahi Jàllo moo leen ëpp mérite. Lan moo tax mu ëpp leen mérite? Liggéeykat la woon bu xaarut kenn ci lenn, jaamukati Yàlla bu mag la woon. Dafa mel ni teelaa gën a soxla de. Waaw, procureur mbës mu ne moo may ndox. Non, suma xol bi dafa jeex. Yow gis nga maire bi ma taf nii, maire bii nii moo dem indi gendarmerie kër Jàllo Picc. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, lim représenté yëpp maire bii nii, xool ko. Xaaral ma génnee kii suma kanamu écran bi, s'il te plaît, s'il te plaît. Badiane Asi, Abdou Diallo ak Doudou, lan ngeen ci bëgg a yokku?
Ah, nañu bàyyi Asi. Asi mooy bàjjan quoi, bàjjan mooy bàyyi mais Asi kii rek. Man moom wax dëgg Yàlla, li nga wax moom, ñun leen rek lañu bëgg, nañu delloo suñu suuf ñi nga xam ne ñoo ko moom, suñu bàyyi moo ko liggéey bàyyi ko fi, amul lenn lu ñu soxla. Nañu état delloo suñu suuf, nañu état delloo suñu suuf ngir Yàlla, nañu delloo suñu suuf ñi nga xam ne ñoo ko moom ba Jàll Picc moo ko liggéey, amu ko ci politique, amu ko ci caaxaan, amu ko ci dara, amu ko ci naxante, ñaqam la ko amee, bàyyi ko ak njabootam. Te comme li nga wax li, wallahi al azim, wër na Yàlla ak yonent bi, képp ku ko jël tamit def ci nag su dul noonu.
Billahi wallahi wa taala di nga ko layoog moom.
Du la jikk.
Te doo am jàmm ba ilaa yawmi diini, te du la jikk.
Du la jikk.
Wallahi azim, barki Cheikh Tidiane, du la jikk ba ilaa yawmi diini.
Chérif Chérifil Fatimi.
Yàlla xam na ko lool. Wallahi loolu rek laa ci bëggoon wax, amatuma dara lu ma ci teg. Na as jël parole bi.
Bàjjan Asi, ñëwal. Ngeen baal ma suma énervé bi.
Ah, solo maa ngi nii, Cheikh Ahmed. Man daal dernier mot bi may wax rek mooy justice.
Justice ban?
Injustice bi daal na fi jóg. Injustice bi ci Sénégal, injustice bi ci Sénégal na fi jóg. Nañu def dëgg. Man As mii juddu naa ba toll nii ma toll, maa ngi tey ci sama 47 at. Mosuma taxaw wala dégg sama papa mu def naka su dul noonu, mosul am, mosuma koo dégg. Fu ma taxaw ne doomu Jàll Picc laa, dañu naan ma ku baax, jiitu na sama juddu, ku baax rek laa dégg ci moom. Lam fi def ak li fi liggéey, maa ngi koy ñaawlu nag ci lii ñu ko teg tey. Maa ngi koy ñaawlu ci lii ñu ko teg tey. Maa ngi ñaan Yàlla fa mu tëdd yal na tàlli, yal na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana. Waaye maa ngi ñaan nañ ñu delloo suñu yëf. Man daal sama kàddu lépp mooy nañ ñu delloo rek suñu alal, nañ ñu bàyyi suñu alal, delloo ñu ko, ñu régulariser suñu yëf ba mu normal comme ni ñu ko Jomaay waxee woon ak Sonko. Kenn ku nekk fa nga toog yaa ko moom, fa ñu la fekk nga fay liggéey 40 at, ñu koy bëgg laa néewal doole, duñu ko nangu. Loolu la waxoon te loolu la ñu gëmoon. Bu liy jàllee nag mooy baykat yi nañu raxas seeni kook dem tëdd, ndax ñoom ñoo ñu ne woon bay dundee moo fi ne, bay leen, mettre leen en valeur suuf si. Ñu taxaw di mettre suñu suuf si en valeur, ñu fekk ñu ci suñu suuf ak suñu gàncax, dindi ko ak dindin bu ñaaw. Kuy baykat sa xol day jooy, ndax ku xool garab yi ni ñu ko daanelee, jël seeni machine di gas di suul ndax bañ ñu gis. Waaye naka fekk ñoo moom tool yi, ba ñu tëjee yoon yi ne duñu jàll, dañ leen woon ni fii ñun ñoo ko moom, xam nañ ko, dañoo wiiri ci beneen yoon dugg fekk leen ñu jaaxle. Kon nag ñun ñoo ko moom, nañ ñu delloo suñu ay tool. Ñun daal sama dernier mot yëpp, Cheikh Ahmed Cissé may ñaan na ma ñaanal lool, ci loolu rek lay ñaan, nañ ñu delloo suñu alal. Ndeye Kati Gadiaga tey jii yow yaa ñu ko wax, yaa ñu woon photom de. Man de tey yow laa gis nga tegal ma photom ne ma kii mooy Ndeye Kati Gadiaga. Man musuma koo gis, dégg nag déggante naag moom, invisible laa ko tuddee, nee naa leen ku ma dul jàkkaar lool moo nekk nii, te man bëgg naa jàkkaarloog moom, ndax man ñeme naa dugg ci site bi te moom ñemewul ñëw jàkkaarloog man ci site bi. Wasalaam. Cheikh Ahmed, sama caatu papa bi nag moom it dafa nekk koo xam ne dafa xam ci suuf si lu bari, day door a yegg si nii, te bëggoon naa participer tuuti ci mbir mi. Soo ma ko permettre Rek ma jox la ko léegi.
Jox ma ko. Permettre naa la ko, waa jox ma ko, waa jox ma ko.
Seydina am. Ah.
Seydina, ñëwal. Ngeen baal ma, dama énervé.
Seydina yaa ngi ci biir, mën nga dugg waxal.
Lii du dëgg, du yoon. Yëfi yii mooy lan? Yow mi mujjee, yow borom 80 41 bi, na nga def ak noo tudd? Yow la kan? Numéro bi mujjee 80 41. Duudu, kii kan la?
Kii sama rakk papa la, mooy papa Seydina, moom laa doon wax moom feexal na ligne bi fu nekk, wax dëgg Yàlla.
Wax ko mu ubbi micro bi mu wax gaaw. Papa Seydina moom dem na di.
Badiane Asi, bu dee yéen a nekk, mën nga ko paas, mën nga ko jox ligne bi. Badiane Asi, bu dee yéen a nekk.
Bàjjan Asi, yaa ngi tëj sa micro bi. Kenn musta gis lii. Lii laa xamul nan la.
Seydina mu ngi nii.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Seydina, na nga def?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, ñu ngi leen ziar. Ñu ngi naan de na ngeen def.
Ñuy sant bu wér. Mia Ndiaye, na nga màndu suma digganteeg mbës, seytaane nga torop ni ngay mbiita mbàcc. Seydina, baal ma. Bismillah Seydina.
Voilà, donc dama doon wax ni maa ngi soogay agsi, fekk yëf yi ci yoon bi, mais bon, alhamdulilah, heureusement même bu dee tëjagoo leen, am na ndaw lu ma ci intervenir.
Bismillah.
Voilà, donc dama bëggoon rek, comme ni nga waxee ci par rapport ak femme bi laay commencé. Femme bi moom, li nga li lépp lu ñu wax si moom rek, am na lu ñu bàyyi. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy am seen
Non, yow waxal femme bi. Mais Ndeykati Gajaga la ñuy wax, maire Safle mi nga xam ne moom leen joxoon 17 marché jamono Covid muy 15 milliards.
Ndeykati Gajaga fala.
Mu ngo.
Voilà. Xam nga tey koo jël jox ko 15 milliards ci ay marché. Voilà, léegi xam nga tey koo jël jox ko 15 milliards ci ay marché te amul benn appel d'offre, maanaam na nga xam na nga am say nit ñoo xam ne yéen a bokk ci jikko, te boo waxee loolu mooy politiciens yi nga xam ne ñoom nga nekkal. Léegi nag noonu mu amee seen nit ñoom lañ koy connexion si li nga xam ne ñoo ne ci administration de manière générale, en particulier ci administration foncière bi, mooy les impôts et domaines. Mooy ñi nga xam ne dañ lay ñëw ñu ne la kaay wutal la këyit, nga jël këyit bi dem wut ko, nga war a jaar fi nga war a jaar ak ñoom, pas jaar de voie normale, jaar fi nga war a jaar ak ñoom. Léegi nag ñoom ñu yombala la buntu yi, foo ñëw ak sa valise wala foo ñëw ak sa chèque doo fa taxaw. Léegi nag ñu daggal ko suñu suuf, ñu jël fa muy jàll fi nga xam ne plus de 40 ans mu ngi fa, boobu man mi juddooguma te maay caat. Imaginer kooku noonu xëy démb barke démb mu ne am na fa këyit, te yow mi nga xam ne yaa fa nekk, saa yoo introduire ñu rejeté sa dossier. Ndax lan? Jamonoy Mamour Diallo ak ñu mel ni ñoom jël suuf si di ko caxat-caxatee. Te pour vous rappeler encore, sur le plan légaliste tey, sur le décret présidentiel bi nga xam ne Wade xamoon na lu mel ni day am, moo tax ba mu jëndee suuf si daf ko ne nañ ko delloo seeni borom, mooy baykat yi fa nekkoon ak village yi nga xam ne ñoo fa ne. Te loolu décret présidentiel la 2006, kon xam nga loolu yàgg na. Léegi nag 20 ans après tey jii nii nit ñi ñu ngi jël suuf si di ko caxat-caxatee, di ko ëpp ñu ëpp doole si ñëf yi, ñoom lañ koy jox. Te administration bu fi jàll li nga ci war a def doo ko si def, au contraire da ngay ñëw bokk ci système bi, li Sonko naan système bi, bokk ci lu gars yi ñu ñëw di leen ko jox. Te ñi nga xam ne ñooy les ayants droit am fa ba muy nekk àll, kenn ñëw faa xuus, suñu bàyyi xuus fa ak ñu mel ni ñoom, tey ñoom ñëpp la ñuy malmené, boole leen ak gendarmerie di leen malmené, génne leen ci biti comme ay xaj. Ndax tey foofu neex naa dem léegi, ndax foofu nen koo ci ne mu ne la fii valeur yi macha allah, léegi nag yow na ngay wut say pexe dàq leen fa. Léegi nag ñu mel noonu nga xam ne tey autorités yi nekk tey xam nañ li fa ne, ndax Sonko dégg naa si ay discours yi nga xam ne dafa doon campagne ñëw ba foofu, mu ne leen am na dossier bu ma joxoon 70 hectares, bañ ma woowee wax ma ko, damaa passé coup de fil, am ñu ma woo ñu teg dossier ci suuf en attendant ñu lijjanti ko, en moins de 3 mois lijjanti di dossier bañ delloo ko seeni borom. Parce que ñooñu bu ñu nelawoon tuuti bañ agsi woon foofu rek, kon xëy na heure bi li ñu dal ñun moom loolu leen naroon a dal, mooy indi leen gendarmerie. Doo xam fan la ñuy jaar ak waa gendarmerie, ñëw foofu noonu tëñax tëñaxee la génn la ci biir, te yow yaa fa jëdd, yaa fa dëkk, juddoo fa, màggee fa, yoroo. Est-ce que loolu justice la? Te système boobu bu nekk fi ba tey, te ñi fi nekk tey jii xam li fi ne, moo tax yëf yi dañuy den ay bëy, balaa ñu ñoo rey dana yuux ba ñëpp dégguñu. Su ma jógee foofu ñëw ñeneen ñi nga xam ne amaan nañ fay titre, xam buntu yi, xam yenn directeur yi fa nekkoon, xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci ministère des finances, ñi ñëw yombal leen ay këyit, jaar fi ñu war a jaar ak ñoom. Bu boobaa ñun ñi nga xam ne ñoo fa ne ñu ñëw ñu yëkkati ñu. Te ñi fa am ñëpp am nañu rapport yoo xam ne daf leen épinglé. Xam nga loolu kon wan na la rek la réalité qui se passe sur le terrain. Rapport 2006 2014 bii passé, rapport IG, inspection générale d'État, ba mu génnee rapport dafa wane ni
Maanaam seen suuf ak baay bi ñiñ ko jox ñëpp rapport épinglé nga leen.
Ah.
Maanaam suuf si kilifa, soi-disant kilifa yi ko séddoo yëpp, rapport épinglé la ñooñu.
2000 Daf leen épinglé. Te rapport IG encore 2014, ku dugg ci site bi ni nga ko gis, page 106, 103, 104, 105, ci foncier bi lay wax. Te mu ngi commencé sax du Bambilor bi kese de, dafa commencé jamonoy kii bi nu mu tuddati, monument bi. Mu ne état mi moom fii tey mën nañu woon assiette foncière bi mu jël une partie hypothèque ko, mën na financer monument bi, xaalis bi ñu ci def mu ne financé woon na monument bi. Te loolu noonu ku dem ci rapport 2014 ni nga ko gis. Kon loolu moo lay wan ne ñii dara ñoru leen lu dul seeni bopp. Mooy sama yoon nekku ci état, du ma xool pexe bu may def état am xaalis, damay xool pexe du ma amee man ma amee xaalis. Te état moom suuf si fii, moom suuf si le. Mu ne dañoo waroon jël fii dénkaane ko banque, banque jox leen xaalis ñi financé projet bi ba pare état del day moomaat suuf si fii, mais defuñu ko.
Léegi dañuy jël suuf si nii tong-tongee ko entre ñoom, ñu nekk ay milliardaires, nga dem déposer ko banque, banque jox la ay milliards, nga dem Dubaï, dem fu la neex, finance fay say kii say immobilier, yow tekk nga ba faaw yar sa askan. Ñun ñu ne fii nii 5 ans après, 10 ans après, ñu tëbal ñu banque jël titre boobu noonu moom ko mbaa moom mi nga xam ne moo fa am titre continuer ko def ko domaine immobilier di ko liggéey def ko ay terrain. Léegi nag toroxal ñi nga xam ne ñoom ñoo taxoon fii ñëpp ñeme fi. Léegi loolu buñ ko yuuxuwul wax ko xeex ko nit ñi duñu xam, ndax nit day ñëw mu tàllal mu ne am naa fi titre, mais nan nga def am fi titre? Pour nga am titre da ngay am fond de dossier, jaar procédure yi nga war a jaar yëpp, mais loolu lépp jaaruñu fa. Te loolu rek moo tax ñuy xeex, te ñëwuñu xeex. Ñun ba ñuy ñëw it dañoo indi kayit bu leer, ñu ne lii nii préfet ak sous préfet contresigné ak communauté rurale bi fi nekkoon 89. Te balaa may am foofu nekk na fa jamonoy 80 xàll àll boobu yëpp. Diallo Picc ku ko xamul dégg nga ko sûrement, sama mag yi wax nañ histoire fu mu jaar, fu mu jaar ak Banque mondiale, fu mu jaar ak état du Sénégal, fu mu jaar ak jamonoy Senghor, fu mu jaar ak suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñoom Maam Abdou, ñoom Sëñ Fall. Kon kooku noonu duñu waxaat histoire am ndax aduna xam na ko ba pare. Kon kooku ñëwul état may ko, dafa jënd te mënoon na am privilège yëpp jamonoy Senghor, ndax dafa ne man politique ma, jaamu Yàlla moo ko ñor. Ku mel noonu nag nga ne da nga koy jéem a yàq wala da nga koy jéem a du ma ne sax toroxal, ndax wax jooju sax dafa réew ñu koy wax suñu baay.
Non, ndey maanaam pour man Ndeye Kati Gadiaga dafa tojle tojle moo tax mu dugg ci mbirum Diallo Picc. Waaye nit Yàlla bu mànd woon liggéey ba am alalam won ko ginnaaw nga ne da nga koy jël basé ko ci lan? Da ngay toog ak politicien diw, xam nga diw, wala yow da ngaa safle wala lii lee. Non, du dem, du jàll. Pour man dafa tojle. Continuel papa.
Du jàll de.
Du jàll mukk.
Yàlla xam ne du jàll. Li tax ñu ne la du jàll, déjà li ñu war a def ci wàllu justice ñun ñoo ngi si, mais na xam ne may ñu ko jàmm bu soobee suñu borom. Bu dee dafa wóolu wala dafa am ay bàjjan wala dafa am ay nijaay wala ay xameel ci au niveau de la gendarmerie ba def ay pexeem, même au niveau du préfet du préfecture de Rufisque, buñ fa demee amul benn commission d'évaluation buñ fa teg. Même le préfet n'est pas au courant.
Yéen waa famille Diallo Picc daal na ngeen xam ne man ak yéen ba ngeen am ndam bu subaa incha allah ak gannaaw suba ak weer yi bët bu set den koy dégg.
Léegi ko
Lépp luñ ci war dineen ko def.
bu soobee suñu borom.
Dinaa leen yónnee télé yi ak site yëpp ngeen wax ko ba àdduna yëg ko, ñu xam dëgg moo am doole wala ay tappaleeg luuxoor moo am doole.
Jeex na.
Continuer.
Eh wallaay loolu rek lañ ci soxla.
Lii du laay fa benn fan de, pour toujours la nag. Den dama bëgg ñu di ko dégg.
Loolu rek lañ ci soxla. Te lii dafa nekk actualité. Gis nga ba ñu ñëwee ñi mal mën nañu yóbbu ñu, ba ñu toogaatee autorité bu ne ku ne woo nañu di ñu masaw, ndax xam nañ lii injustice la, ndax du si ñun. Mais boo déggee dañ naan Diallo Picc rek, loolu daf leen di metti. Moo tax ku ne da lay woo. Xam nga ñun xamuñu ñu, ñun kenn xamuñu, mais suñu bàyyi la ñu xam. Moo tax bu ñu déggee ñu ne def nañ lii famille Diallo Picc, fu ne la nit di woote, ñoo xam ne mosoo leen xalaat a dégg, ay kilifa di la woo, di la masaw, di la jox ay conseil. Kon xam nga ne kooku yëf yi dayoo bi am na fu mu àgg. Te lu mel nii encore mooy tax nit ñi mën a xam ni ah ñii nañ def ndànk seeni fu mu àgg. Te lu mel nii encore mooy tax nit ñi mën a xam ni ah ñii nañ def ndànk seeni mbir. Ndax mën ngaa def say pexe, mën ngaa def sa yëfi politique, sa yëfi saay-saay, ñi lay joxi marché milliard, mais alalu jàmbur ba ko fi mooy suufu Diallo Picc bi ba ko fi. Bi nga ko laalee nga xam ne yow fu mu ne nii moom li Yàlla xam doy na. Ndax ñu naan buum du la ëpp tama, wallahi azim buum du ko ëppi tama. Ndax muy mu nekk ci kaw suuf, muy mu génn fi, njabootam yi danañ dégg way wii, dañu xam ne seen mbay ndey bi fi nekkoon tey amee na bor waa kër Diallo Picc ak ñi mel ni ñoom.
Moo sàccoon soo xool leen ko kanamam gi mu ngi nii. Kii mooy ndeykati ndey, maanaam Ndeye Kati Gadiaga ngi nii, beneen photo mu ngi nii.
Jeex na. Kooku noonu mu yéex mu yéex mu gaaw, danañ xam ne kii Yàllaa xam man maa koy jiitu wala moo ma jiitu, mais na xam ne mu ngi sàcc, mu ngi sàcc alalu jàmbur.
Moom mooy jiitu ñëpp, nañu may jàmm.
Te bu tëddee ñu koy jullee, kii bi ko war a jullee, sëriñ bi ko war a jullee, xaw ma ilimaan bi ko war a jullee, bu boobaa dañuy wax ñan ñooy gàddu bor yi, ndax su boobaa danañ topp ñooñu. Loolu moom dama bëgg àdduna dégg ko, ñu nekk seere. Xaw ma ndax man maa jiitu wala moo may jiitu, mais fu ma ko déggee danañ topp famille am, ndax bàyyiwuñ ko, ndax daa jël lii dem wuti ay pexem, dem ci ay banque ak dem ci ay nitam yi mu xam ak te nangul wax tey jii nii nee na état ko jaay. Bu la état jaayee kay procédure normale yaa ngi yow fi ñu war a jaar ci état yëpp nee nañ dossier bi xamuñu ko. Kon nan nga defee ba am kayit? Ñun on n'est pas des dupes, on est xam nañ fi ñu war a jaar ñun ba xam fi information yi, ndax duñu gan ci àdduna bi, ci xawma ci milieu kii bi tey. Ndax ku ne da lay woo ne la demal ci diw, wala di la woo ne la waxal lii, wala di la woo ne la masawu nañ la, te ay kilifa ñoo xam ne xalaatoo leen woon dégg. Kon kooku na xam ne ëpp ñu bàjjen ci réew mi, na xam ne ëpp ñu nijaay ci réew mi.
Bu ko xamee day noppalu, te na xam ne lii tàmbali la, ñu ngi si kawam, mu yeba moom mu xamee ko noonu ci zaahir ak baatin nag. Loolu moom na ko dégg mu xam ko.
Ñu ngi ci kawam bi lim ci ñu ngi ci kawam bi lim ci bëgg a wax mooy ñu ngi ci kawam ci jot suñu àq, point, du menace.
Bu dee dafa am ay bras long
Ñu ngi ci kawam pour jot suñu àq, lii la wax pour wax ji leer.
kese, loolu kay leer na. Te ci zaahir ak baatin damaa bëgg mu xam ko ci zaahir ak baatin, ci zaahir ak baatin
Ci zahir mooy dem procureur ak yoon, ci baatin mooy ñaan Yàlla te yaakaar Yàlla wane dëgg, point, lii rek la wax.
kese kese, lu leer lu leer pour mu xamee ko noonu rek, ndax ñun tooguñu seetaan buntu yu mu fëgg ba am ay këyitam te nga xam ne dara leeru, ñun buntu yu raw yooyu la ñuy fëgg te dinañ amaat suñu këyit, ñu xam ne lii ñoo ko moom, delloo lañ suñu alal, ñaanuñu saraxuñu, li ñuy wax rek mooy suñu alal nañu ko delloo, point barre, c'est simple,
Yomb na de. Ba pare kiñ bëgg mu delloo ko mooy loi bi ak dëgg, loolu rek leen laajte.
c'est aussi simple que ça.
Ndeykati Gajaga xool ko kii man dama
Kese kese, amul leneen. Kese. Bu dee nag dafa nekk jigéen war a suturaal boppam, mais toog di lu ñu naan nit boo dul xeeb di jal rek, boo dul xeeb li nga bëri tey moom xeebul dara, ndax bërki dem ñu jàppale ay rapport charge valeur 15 milliards ci ay faux marché wala marché yoo xam ne moom moo di créer ay faux entreprise ci nga bëgg jox nga ne naa dugg ci suuf si, suuf si moom dina si mëq, waaye dina doyal de, wallahi azim dina doyal, lépp dana ko gokkiwaat, dana xam ne li si fee moom du ko fii.
New York fii la nekkoon doon baana baana. Yow Ndeykati Gajaga, yow nga xam New York, xam Amérique, nga nekk fi, xam ni dëkk bi méttee ngay def lii. Yow ñëpp a waroon a def lii ba mu des yow.
Waaw
Lii rafetul Ndeykati, lii gàcca la.
wallahi ma ne surtout si jigéen, ma ne bu doon góor sax nga ne garaawul, mais wallahi ma ne surtout si jigéen, ma ne bu doon góor sax nga ne garaawul, mais ci jigéen nga jël alalu jàmbur, lan moo ko fi jar?
Rafetul Ndeykati, lii gàcca la. Dara jaru ko fi,
La tey lu mu mënti lekk tey bu fanaanee suba yee fàtte na ni lu mu reeree woon, mu ngi xalaat lu muy ndekkee, bu balaa ngoon mu fàtte ko. Kon lan moo fi jar ngay càcc alal milliards jàmbur, ay suufi jàmbur, après lan nga toog fee sa bureau di layam layam wala di jaay baax ci àll bi, te li ngay mayee rek saraxe wala ki def noonu lépp alalu jàmbur la.
dara jaru ko fi. Xaalisi Covid bi ci boppam laa bëgg procureur régler. Bëgg ku ko tagg, bëgg ku ko tudd, bëgg lu rëy.
Bon
Te yow yaa ngi sàcc suufi jàmbur 17 marché muy 15 milliards ci alalu askan bi jamono Covid, xaw ma fu mu nekk.
li ah
Nekkoon nga Amérique, xam nga ne li ngay def Sénégal sañoo ko Amérique.
waaw, te xoolal jamono Covid, sacrifice yi ñi ñi defoon jamono Covid, imagine sacrifice yi ñi ñi doon def.
Ba pare man dama xamul ñoom Sonko sax nan ngeen di jëlee nan.
Waxuma sax liñ doon maye, mais na nga naan xaaral 4 heures na ngay wàcc, ndax balaa yoon bi ñu balaa
Li ma xamul mooy nan ngeen di jëlee nit koo xam ne mook nguuri Macky Sall bopp ak bopp, benn ak benn, mu nekkoon ci ay loxoor ak konori, ngeen jël ko boolewaat ko seen biir, may ko privilège boo xam ne même Macky Sall mosuñ ko jox, te ngeen ne da ngeen jubanti. That's impossible, mënul nekk.
mun ta ne de jub jubal jubande mooy li fi ne ñi dindi ko ba pare, te ñi fi nekkoon ñu ngi si ba tey.
Lii du yoon. Injustice totale nga fi nekk di def nii.
Tant que loolu demul li ngay wax day des, maanaam boo bëggee jub jubal jubande te ñu ngi xëy di gis gaay yi ñiy def di continuer di def, kon nañ wax leneen, jubagul bay jub bay jubanti.
Waaye man jub jubal jubanti bi sax moo ma commencé énervé, parce que lii du dëgg, du yoon.
Wallahi loolu gën a xam de, te ñi fi ne xam nañ ñi fi ne, ndax comme exemple bi ma joxe woon Sonko bu muy dem di wax loolu, moom ci temps bu ndaw lijjanti na valeur problème 70 hectares, xam na li ci foncier ndax inspecteur principal impôt domaine la.
Ndeykati Gajaga, yow di nga delloo. No, waaye waxi Sonko la nag de, waxi Sonko la de, mën na am daf doon wax noonu rek ah.
Non, waxi Sonko la, mais dama la bëgg ne kooku xam na li fi ne, te bu bëggee yëf yi jeex mu ne fin la récréation, récréation bi day jeex léegi, te moom lañ ci interpréter directement, amul keneen.
Mais moom mu nekkoon impôt et domaine.
Inspecteur principal impôt et domaine xam lépp lu nit ñi di def, di dem ci entreprise yu mag a mag yi nga xam ne ay milliards daf chiffre d'affaires la ñuy defar, mu leen di redressé, xam li ci foncier, mu si teg loxoom di si teg tànkam, gis li si ne. Kon bu bëggoon tey récréation bi jeex léegi-léegi dana leen sëñ bi lii na jeex tàkk. Du démb changé nañu directeur général bu DSCOS bi, c'est pas pour rien ñu tëbal ko, c'est un système ba ci biir DSCOS, te loolu ñëpp ñaxtu nañ ko. Li fi ne mu ngi fi ba tey, bu ñu bëggee yëf yi mu jeex suba suba mu jeex, xam nañ fi ñu war a bës pour mu yëf yi jeex. Nañu bës, day metti mais nañ ko bës, am fitu bës ko mu jeex tàkk, nit ñi ñu joxaat leen seen alal. Waa mbéy mu ngi ne kenn mënatul tëdd ba yendoor.
Loolooy dëgg.
Barki démb moo Njaay famille Diop ñu ngi ñëw di jël leen 29 hectares, fan lañ ko teg? Ndax da ngaa am ci nguur wala nag fee yàgg.
Mais 29 hectares yi gars yi resal neen ko, res na noonu ah.
Moo tax ma ne la yëf yi jàllatu ci moo dëgg si rek moo tax
Famille Diop seen 29 hectares yi res na noonu.
nga ne
Waa famille Diop seen 29 hectares yi res na.
ba tey ñu ngi si di xeex comme ñun, reesagul de, ba tey ñu ngi si di xeex, jël nañ seen avocat, dem nañ fi ñu war a dem.
Mais ñi la war a àtte, procureur bi war a àtte ak ñi juge yi, ñoom ñoo ci bokk.
Bo maanaam ñi fa ne ci problème foncier moo bari te image Xoolal, ma wax la leneen la li gën a dee. Fi nga xam ne village la, dañ faa dëkk, ay ñoo xam ne ñaar ñetti génération dëkk nañ fa, ñoo xam ne ay maam lañ. Imagine ñooñu noonu nga titre seeni ñoo xam ne ñoom ñoo fa dëkk, nga titre ñi ngi ne fii am nañ fi titre. Xanaa ñoom da ngay ñëw jëkkati village bi, que comme le cas de Ndingler. Léegi loolu noo koy tuddee? Nga ne kii nag fii ñëw brandir un titre, nga ne man am naa fi titre, koo xam ne yow balaa ngay juddu sax sa jamono yi maam ñoom ñoo fi dëkkoon. Yow nga xëy nga ne man am naa un titre si seen village bi, da ngeen di jóg.
Man daal dama jaxasoo.
C'est-à-dire dañuy toog seen bureau di wut ay këyit, teguñu ko fenn, xamuñu li new ñu ne si terrain bi. Suba bu ñu ñëwee nag bëgg ne prise de position, fekk fa koo xam ne ba mu fay dëkk yow sa maam, say jamonoy maam la maaseel. Léegi kooku na nga ne maa fi am këyit moo tax. Ban këyit? Ndax na nga xam gars yi nga ñëw ñi mbubboo la, nga dem ngeen def li ngeen def, ngeen ñëw ngeen pàccoo ko. Looloo fi ne, amul leneen. Loolu rek a fi ne. Te comme li ma wax rek, ñëpp ñu fa génnee naan dañ fi am këyit, nañu xam ne ñun mayuñu leen 100 francs, may ñu leen tarfatal ay ni ci loolu. Ndax li ñu war a def ci wàllu kaw, li ñu war a def ci wàllu suuf, lépp danañ ko def. Te incha allahu rabi danañ si am ndam. Dañu xam lii nii askanu Joal Fadiouth ñoo xam ne mosoo leen xalaat, ñoo ñëw taxaw suñu wet ne leen jóg leen ñu dem. Loolu leen ci bañu rek, ñun bañuñu ko si, kaay leen dem ni ngeen si am ndam. Te comme par exemple lu mel ni yow nee na xew injustice, nga ne nañu woo nit ñi, ñu wax leen li xew. Nit ñi bu ñu xamee li xew rek jeex na, parce que ñàkk xam moo tax ñu bëri di wax. Mais bu ñu xamee nañu xam ne ñii dañ leen a tooñ.
Man Sofia Diatta suma rakk la, ñoo bokk yaay, famem lu ci dugg ci man la dugg. Dama koy def ni ma ko war a defee, ndax moom munta wax moom.
Jeex na.
Waaye man maa nekk fii. Duma ko bàyyi te du tey, bët bu set den koy wax ba Fadilou Keita CDC dellu ginnaaw. Ndeykati Gajaga bu bëggee jàmm ak sutura na dellu ginnaaw. Réew mi xat na te ba ma ko tuddee laaj information li wàcc suma téléphone bi xaw ma nu mu toll, lépp avec preuve. Na may nit ñi jàmm te yam.
Jeex na.
Su dul loolu notaire bi muy liggéeyal ak avocat bi koy su dul loolu notaire bi muy liggéeyal muy def yëfi tappaleem yi ak avocat bi koy defaral yiyam ak ñi mu àndal ñëpp ay exposé wu. Waaw, notaire yi moom man Sénégal ñaar laa fa gën a yërëm. Notaire yi, suuf suñu sàcc ci àddina notaire yaa ko valable loo. Loolu moom bëgg naa mu leer nañ, notaire yi seen problème ak avocat yi. Loolu dafa ëpp, dafa ëpp torop. Notaire yi moom, waaye Ndeykati Gajaga neen dem rek.
Du ñuy def yëfi looxoor, mais am na ñoo xam ne dañoo dëng comme Ndeye Kati Gajaga nu mu dëngee. Ñoom loo indi rek ñu ne la mën naa ne mën nañ ko gérer ndax liñ ci am. Am na ñoo xam ne moom loo indi ñu ne mën naa koo gérer ndax liñ ci am. Amul leneen, looloo tax coow li yëpp am. Mais ku ne li nga war a def boo ko defoon tey jii nii li ñu àgg fi ak Ndeye Kati Gajaga dadul am kayitu suukar ba naan dama fay am titre. Te titre boo xam ne yow jaaroo CCOD, jaaroo fi nga war a jaar yëpp, dañuy xëy rek ñu ne la am nga fi bàyyi. Foo jëlee sa bàyyi? Fan nga ko jëlee? Bàyyi kay ni nga am fond de dossier, nga def li nga war a def yëpp ba service technique ku nekk defar ci avis favorable la, te ñoo ñëpp boo foofa dem amu fa kayit. Kon fan la jaar ba am kayit bu ba koy bu muy brandir?
Kayit bi mooy am na kayit de, yow yaa ko xamut. Kayit bi mooy am na xaritu politicien ñu doon ay criminel ni moom, ñu mën koo jàppale ci ay fenam, mu dem ci banque, directeur ba jox ko xaalis, ñu pàccoo séddoo, moom muy dem ci xew yee ka wane woo toog fu mu dem ñu naan dafa am teranga.
Jeex na. Moom laa lay wax, jeex na.
Waaw, am loolu mooy kayitam, yaa xamut kayitam, mais am na kayit, mais kayit bu légal la amul, mais kayit bu tegu ci jaay doole am na ko. Moom Ndeye Mati Gajaga. Waaw, Fadilou Keita tamit moom it kayitam mooy xaritu Sonko la te ci nguur gi la ne. Am neen kayit. Kayit bi nga am yow moo baaxatul.
Wallaay.
Énervé na ma trop.
Loolu la de.
Waaye kontaan naa ci dalal leen te di ngeen dineen ñëwaat update bu ci mën a am. Ñu ñëw waxtaanee ko ba keroog ngay xam ne ñoom dineen reconnaître que dañoo juum, li ñu def du dëgg, du yoon. Ñu ñëw fii delloo leen seen alal, ngeen continuer seen dund. Fii ak loolu amut moom maa ngi ci. Te am na nu muy demee, dinaa ñëw incha allah ma régler lii ak procureur. Yéen ñi fi nekk, kan moo bëgg a tàggatoo balaa may tëj jotaay bi, s'il vous plaît?
Waaw, nañ joxaat bàjjen bi rek mu tëj rek.
Badiane Asi, bisimilah, kaay tëj jotaay bi, suma xarit bi.
Badiane Asi daa dugg si waañ bi.
Ah ok, macha Allah. Kon yéen gërëm naa leen, sant leen.
Cheikh bi kon.
Abdou, waaw, lan nga bëgg a wax, Abou?
Yow tamit ci taxawaay bi. Non, Man la Duudu.
Ah, ok. Papa Doudou, acca acca acca.
Duudu, loo bëgg a wax?
Man sama dernier mot rek, li ma ci mën a wax mooy ay lobby de nit la yoo xam ne ñëw nañ fekk la ci tool, ñu jëlee la fa dem ci banque am fa pare yor ay milliards di ci jënd kër yu bees, ñun ñuy jaay suñu kër yi pour faj suñu soxla, di ci jënd oto yu bees, ñuy jaay suñu oto yi pour faj ay soxla. Seen doom yi di ci voyager, di ci dem ay extérieur, di ci jàng ji, ñun suñu doom yi ñoo leen ciy dàq école. Donc dañu ñëw éponger ñu ci malheur pour ñoom nekk dans le bonheur. Kon nag dañ leen bàyyi suñu borom, à part justice bi mu àtte ñu, incha Allah.
Ami Collé Dieng, waxal ñu ci lobby yi. Lobby yi am fii du dëgg du yoon. Dieng Sala Weyndé wax ci. Kon kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi Wallaay.
Yàlla na jàmm yàgg ci yéen. Bi himmati Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu.
Waaw, di la ñaanal, ma ñaan la dara rek. Di ñaan, di remercier waa diaspora bi, ñu mel ne yow ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci combat bi boobu ba léegi. Yow nga ñëw jël relais bi, def ci lu am solo, macha Allah. Di remercier suñu mag yi, ñi nga xamante ne effectivement ñi ngi ci diaspora bi, ci seen soutien psychologique, seen soutien financier ak.
Oh, xaaral ma delluwaat, suma loxo laal na ko waaye garaawut. Xaaral ma jéem a delluwaat ci appel bi. Suma loxo bi dafa ñàkk yarwaay. Xaaral, nga xam yépp mbës moo ma ko jàngal. Ah, dem na. Kon li fi jotoon a am mooy jàll picc jàmbaaru Yàlla boobu ci ngor geeg jom ji. Fi mu dooree mooy lébu yi buñ daan féey Dakar jàll Gore, tubaab yi di leen apprécier, di leen encourager, di leen may xaalis, mu daan dajale xaalis yooyu noonu di dundal njabootam. Mu jàpp picc daan ko jaay tubaab yi, ñu gis ko, mu dem ba gis ne war nañu importer picc yi, muy jaay picc yi. Mu dem France, moom jàll picc, lekk ci restaurant ba pare, ñu ne ko jën bi lii la, mu ne du ko fay parce que dafa cher. Bi mu ñëwee mu ne comme jën nii la seeree fii, xaaral may jaay jën. Muy jënd jën di yónnee France di jaay, dem ba am usine jën, dem ba am ay bato jën. Mu gis ne comme lii baax na, xaaral ma dem ci mbay. Muy jënd suuf yu légal yoo xam ne ca jamono jam ko doon jënd kenn bëggul, kenn gisul, kenn soxlawul. Moom ay kayitam ay 80 di ko topp ba kayit yu légal yépp génn, ci la door a génn àddina. Suuf soosu le nag nguuru Abdoulaye Wade ñëw ci di coppati, di jël alali jàmbur. Waaye li ñuy jël jël ñu ngi leen bàyyi ñu am accès ci tool bi. Nguuru Macky Sall ñëw ñuy jël alali jàmbur. Mamour Diallo jaay ci lu rëy. Mamadou Dia jaay ci CDC ba pare jaay ci ndeykati Gajaga mii di madame Thiam. Fadilou Keita nag moo jaay doole famille bi ngir ne moom mu ngi ci nguur te yaayam dafa am doole ci nguur gi te Macky Sall, Ousmane Sonko xaritam la. Ba pare dooleel ndeykati Gajaga, mu indi ay gendarme ba pare ñu aaye leen tool bi. Maanaam nanguñu seen tool rek de, dañoo leen aaye seen tool bi, jël ko di ci def te kayit gi du dëgg du yoon. Ki am baay 2000, yow mënatoo am baay 2001 sans moom oto, sans moom wala nguur jox la ko. Te nguur bu la koy jox daf koy nangu ci waa ji ba pare jox la ko, te mosuñoo nangu seen kër te jox nañ leen baay. Ousmane Sonko moo taxaw fii ne Mamour Diallo def na tappale 94 milliards. Même Mamour Diallo boobu noonu moo defaat lii. Kon famille Diallo Picc, injustice bii ñuy dund wareef la ci bépp sénégalais bu taxaw ci. Waaye pour man suma gis-gis mooy waa Pastef ñoo ci war a taxaw. Lu tax ñu war cee taxaw? Ndax ñoom ñoo doon xeex li jaaduwul ngir am lu jaadu, jiital ci projet ba Ousmane Sonko. Mais li lay wane projet bi doonuloon Sonko rek mooy bi Sonko joxoñee Jomaay dañ koo jox réew mi. Mu téye baleem war a bale mahaza waay waay Jomaay mahaza haza lekk këru Diallo Picc haza tappale min ndeykati Gajaga madame Thiam ila Fadilou Keita Wa ala CDC fii kër Diallo Picc. C'est ça la vérité. Yaa doon laajte ma haza haza ça pour man nag waa Pastef yi, ñoom ndeya bu Sonko, ñi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane naturellement, ñoo war a ñëw ne dëgg dëgg li taxoon ñu bëgg Sonko mooy jub, jubal, jubbanti. Te lii ñu def Diallo Picc, ça n'a rien à voir ak politique. Du nguuru Macky Sall, du nguuru Ablaye Wade. Lii du dëgg, neen ko xeex, parce que dëgg rek ngeen àndeek Sonko. Dëgg gi ngeen ànd ak moom moo tax ku def dara mu jël vidéo yi ak photo yi yónnee ko procureur ne jàppal tëj. Sonko ku dëggu la, nit dëgg bu bëgg dëgg la. Ñi ko doon saagaal di ko jàppale bim falo, ñoom lay njëkk a tëj suñ deful dëgg. Kon Sonko moomu bëgg dëgg moo tax ma wax leen ngeen war a bëgg dëgg ànd ak moom, ne lii du dëgg, duñ ci ànd, ndax yéen seen diggante ak Sonko dëgg rek la. Moom da ngeen ko bëgg, mu bëgg leen, mu baax nag, jub lool ba sell. Ku topp ko sell kay bu gisee dëgg da koy nangu. Moo tax ma xam ne di ngeen nangu dëgg yi, ndax yéen dëgg rek a leen ñor, dëgg rek ngeen bëgg. Waa parce ñun kay ñooy kulunaa yi, ñun moom ñun dañoo mën a fen, ay sàcckat leen, baaxuñ, mais yéen da ngeen baax te jub, bëgg dëgg. Léegi nag dëgg gi mooy Fadilou Keita mii di jaay doole waa Diallo Picc yi ak Ndeye Mati Gadiaga bii, madame Thiam. Waaw, wax leen ci dëgg googu, waaye Pastef yéen da ngeen bëgg dëgg. Kontaan naa, bilaay kontaan naa. Yàlla na seen jàmm yàgg. Bu seen jàmm yàggee daf may neex. Cheikh Ahmed Cissé la. Maa ngi waaj a ñëw Sénégal jàkkaaroog procureur, ndax njubadi gi dafa bëri, mu wax ma lu mu yebee sénégalais yi.
Cheikh Ahmed Cissé
May waxu ba bureau waxtaan ak moom. Su may dem o Mame Matar, borom kanam gu wow gi mel ni jinne juñ takkal wujj,
ki may bëgg a way moom
na ko Mame Matar yaa dàq dul ci réew mi, waaye procureur la raw.
Alaaji Malick Cissé sa baay.
Ngay mel ni kirdan. Yaay Xadi Soxna mooy yaayam.
Yaay Xadi Soxna mooy yaayam.
Xam nga lu gën a bon mooy nga xooñ am koo nopp,
Doomu yaay Jabel Sekk.
mu di la woo appel vidéo ba nga tooy te gisoo ko, te mënoo dem fen, da ngay waye di.
Jabel mooy chéri Fatou baayu Ahmed Seck
Mina Su Diouf, nuyu naa la, chocolat noir.
mooy baayu Tijaan baayu ma Faatumata Zahra yi
Alaaji Mbës Seboor suma gan la, maa ngi leen di yëgal ne mu ngi waaj a ñibbi. Américains yi ñoo ñëw xool Mbës na ko: "What are you doing here?" Mu leen dama gane, ñu ne ko: "Get out."
Cheikh Ahmed
Am mbës kat dafa ëppal, ñëw rek accaparé papi jàmbur ak sëriñu jàmbur, kenn mënatumaa jot.
Kumba Abdallah borom baatin bi lay woo.
Ki ma bëgg te mu nekk foofu sax mënatumaa jot, dem na ba ñëw ci man mënta wax ak man ngir mbës.
Borom andala lay woo.
Mbës mi Yàlla dinañu àtte de.
Borom doy waar lay woo.
Mbës bi mu ñëwee ba tey, Minaasu, ndax dégg naa la. Amina Dramé, danga ma dégg bi mbës ñëwee ba tey. Maanatuloo moom kaas na ko ba wax ko mbës mu dégg.
Dañ ci tooñ di ci fayu.
Suma ngoro yëpp yàqu na, mënatuma wax téléphone.
Man de bëgg naa la Cissé.
Mbës accaparé ma rek sonnal ma. Neen ko diril cin suba lay ñibbi. Ngeen ñaanal ko yooni jàmm te ngeen préparé nag.
Doomu yaay jabeloo
Ku am feebari nettali ñëw Amérique, bu demee dina nettali ba wadd.
baay Cheikh Ahmed Tidiane
Li mbës war a nettali, ku ñàkk connexion complice nga.
baay Ahmed Tidiane laa ji baay may Faatumata Zahra
Bagar bagar yi jéeg buy seddale te toggoo am na ci réew mi. Ñàkk jom façon la, mais qualité yi dafa ëppante.
man de bëgg naa la Cheikh bi
Cheikh bi ndeysaan gét gét man ñi ñu war a dóor ñooy dige dóor, dinaa la dóor ba damm la.
borom baatin bi lay ji.
E dama ne mbës a ñëwoon Amérique am fi 31 fan mu ngay ñibbi tey mu nettali ba wadd. Waaye Mia gise, Mia gise.
Borom doy waar lay woo.
Gise maama maa ngi koy nuyu.
Cheikh Ahmed Cissé.
Gise Mia maa ngi lay nuyu.
Kaolack nee na nu yow a. Gambia nee na nu yow a.
Suma xel mi moo am ci lu mu dem may nuyu Mia.
Nigéria nee na ñu yow a. Soo demee ba Ghana nee na nu yow a.
Soo demee ba Ghana nee nañu yow,
Angleterre nee na nu yow a. Borom baatin bi lay jiinooy. Dang ci tooñ di ci fayu. Dang ci tooñ di ci fayu. Dang ci tooñ Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Borom andala borom baatin
Vidéo bu mbës nekkee këram. Mbës dina leen nettali ba nettali leen mbeddi Amérique. Bu làkkee àggale rek woo leen ma, mooy duy baax nu mu koy waxee.
Man de bëgg naa la Cissé.
Dégg nañ fi ko naan microwave, ma ne ko mako lan, mu ne ma microwave. Anama, mu ne ma is going to bed. Ay anglais.
Cheikh Ahmed
The illustrious departed
sama waa ji neexule.
of the Gambia, Senegal, Kenya. Jomaay yàlla na gudd fan.
Sama waa ji man na waay. Waa jaa ngi nii. Sama waa ji man na waay. Cheikh Ahmed Cissé. Bur gën a def ma doole.
Ndeysaan.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Waaw dang ci tooñ.
I am here to present my condolence to illustre departed of Kenya, Jomata Kenya, Rito.
Nee nanu yow. Medina nee nanu yow. Ndakaaru nee nanu yow. Gana nee nanu yow. Waaw dang ci tooñ. Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ. Sëñ bi dang ci tooñ. Issa Ngaari dang ci tooñ. Bilaay soxna Xadi mooy sa yaay. Alaaji Maalik mooy sa baay. Yow yaa ka baaxi baay. Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay. Baatin bi dang ci tooñ.
Nga ne ma
Baatin bi dang ci tooñ.
yaay.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ.
Déedéet.
Baatin bi dang ci tooñ.
Bu leen ma ko jàppee suukar si la, bu ma ko naanee rab yee yëngu.
Cissé.
E dama ne mbës ñëwoon na Amérique weer mu ngay ñibbi. Gan bu ñibbee dana am lu mu yóbbaale, la mu njëkk a yóbbaale bokk na ci nettali, te dafa amoon feebari nettali. Ndeysaan, nga ne dang ci tooñ.
Baatin bi dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ.
Dama bëgg benn bés, ah Rohi Thiam, Rohi, Rohi, thank you so much Guèye. Dama bëgg benn bis mbës toog ma toog, mu dem ci machine am bi ma toog ñu animé, ma won leen ne maa ko dàq. Jabel Fatou Seck ëpp ko feeling gën koo dégg. Mbës mënu dara lii léegi ma wuyaay, ma ne ko yow
Man de bëgg naa la.
naan ay
Mbokku yaay Jabel.
no mbës ñàkk na xorom, forcé nañu boppam rek. Xaaral ma mbës mbëslu.
Bay Siis Linguère la.
Wuyaay waay waay ay ah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Cheikh Ahmed Cissé.
Dëgg la.
Suma xarit.
Dëgg la Pape, kontaan naa ci yéen, jërë ngeen jëf, ba suba incha allah. Kontaan naa, I'm so happy. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Suba duma live, suba mënuma live, damay yóbbu mbës mu dem aéroport. Kon suba di ngeen ma namm, ginnaaw suba ngeen may gis incha allah. On est d'accord? Jërë ngeen jëf. Suba la lan? Àjjuma. Suba la àjjuma? Non non, suba laa war a live ak Cheikh Mbaye. Suba peut-être ma live, peut-être duma live, mais xaar leen ma de, bu ngeen ma gisul ngeen dem sawi tëddi. Ah, merci beaucoup mon gars, ne leen Yàlla defal jàmm. Bye bye bye. Fatou Kiné, merci beaucoup mon amour. Damay tàggatoo ak suma fans yi mbës. Réew mi den maa bëgg, maa ngi waaj a tëj ni 2200 personnes toog bëgguñ ma dem. Den maa bëgg de. Man procureur foog ma dem bureau rek la li mu nekkee ci réew mi. Man fu mu nekk damay ñibbi. Bye bye, love you mes amours.